Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Mami Diaw kaay ma chérie, man de xawma lu tax nga abonné. Réseau bi de leerul. Non non, loolu moom mënuma cee ñëw, xanaa su ma wàccee. Waa Mati Gay Jóob sama doom jaa ngi noonu. La Lion Brox tam sama doom jooju dafa am anniversaire démb. Sa bon bi am na doom, waaye réseau bi leerul. Ah yéen a ngi may dégg. Ah yéen a ngi may dégg. Waa sama doom jooju la Lion de Rox, moom mi nga xam ne moom moo may defal collage yi, photo yeeg yooyu, dafa am anniversaire. Di la wax sama doom ji happy birthday to you, joyeux anniversaire. Sama doom ji nga xam ne damaa bëgg moo nekk la Lion Brox. Ah Mazor Ndiaye tamit sama doom jooju borom États-Unis, démb da doon anniversaire. Doomu ndeyu Pape bi nga xam ne bu ko bi rafetee moom la Mazor, souhaité leen ma ko joyeux anniversaire. Xaaral ma ñàkk jom abonné waat. Waa nag doo abonné waat faat ba looy xaar moo luy loolu. Xanaa léegi xuloo bi jeexul, xanaa juboowuñu. Soo débloqué, ah mais nag am na ñoo xam moom duma leen débloqué. Xanaa bu ngeen may débloqué ñi nekk ci suufa suufa suuf. Kii lu mu wax, je t'ai su depuis longtemps mais avec le problème j'ai déjà abonné, mais j'ai désabonné, je vais abonner encore. Noonu kaay nag bu weesoo kaf rek ñu waxtaane ko. Ne vous exagérez pas, abonné yi fayut sama kër. Ah xamoo leen kat ku leen di neng nengal. Ah yee Kumba extension gi noonu sama waaji. Kumba extension sama waaji. Léegi tey Kumba de may na xale yi. Ok waa baax na. Ndeysaan Kumba dafa baax bari sutura. Xam ngeen lan la, maa ngi ñëw coupé. Ndeye Daba Rokhaya depuis Bruxelles, Pikine rek seul. Waa mu ngi noonu kon baax na gaay.
Man daal sénégalais mënuma leen di understand.
Waa timam bi la rek, waa timam bi ñooy dem ci commentaire mi di ko bindal ay waa ay kii Fatou Kiné John. Ok, waa timam bi la rek.
Mama da nga foo da nga nangam te ñoo naan wax mama bul génna, soo demee maam, soo toppee maam dañ laa bàyyi àdduna àllaaxira duñ dugati si yow. Ñoom ñoo nekk di wax mama war ngaa dem seeti yaay maam Ndiaye pour lan?
Waa jom.
Mama dem seeti yaay maam Ndiaye pour lan? Su demee su ko nee salaamaaleykum sax lan la ko wax? Alañ bàyyi yeneen waay yeneen rafetut.
Ki taxaw bëggoon xaawi
Nañ wax dëgg nag.
Ki taxaw bëggoon xaawi sa sutura nga taxaw nga ne danga koy seeti pour Sénégal.
Exactly. Man maam ku ma ko gënoon a bëgg a àdduna si kaw àdduna bi amul, waaye maam man lii dama ko mere tax na ni sax xaw ma sax lan lay wax. Gis maam sax muy wax sax mënumaa déglu sax lu moo wax. Dafa am yeneen góor du ko def. Suñu waxee waaw sénégalais dañoo foo, sénégalais baaxul, ñoo la mën a bonal te yow yaa war a xoolaat sa bopp nga xool looy waxee ak nit yi. Wax boo munti wax si internet dafay des du génna. Ah du suma affaire, ku nekk di wax Gambien bi du sa affaire, suma affaire la. Gambie ak Sénégal ñun yëpp benn leen. Suma affaire la. Maam dinaa ne majorité Gambien ñëpp a ko bëgga, waaye lu mu def nii du yoon. Nañ ko wax te dee, lu mu def nii du yoon.
Asalaamaaleykum.
Xaaral xaaral.
Man suma xol moo tàng.
Xaaral xaaral xaaral, kii pare bu paree nga ñëw.
Tonton la man pare naa parce que man maa ngi dégg si commentaire yi ñu naan ne Gambien c'est pas xaw ma naka du affaire Gambien yooni ab Gambien nekku fa.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va lalal, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare.
Ñu ngi lay fay.
Di la jox sa wàccuwaay. Ba bëgg a sànni tuuti rek sama kàddu ci waxu Mame Ndiaye li mu wax nii, li mu wax démb, loolu bu yàgg la ko waroon a def.
Parce que moom cooli fu mu egg rek tey moom moo ko fa eggale. Ndax lii nii bu yàgg la woon, bu yàgg la ko waroon a fay cooli. Li naan ay du yem ci bopp borom, moom loolu moo ko dal fi mu toll nii. Te dañ ne Yàlla def ne moytul tooñ, tooñ baaxul, tooñ baaxul. Nit di nga laal ku nga xamante ne laalaake lay doon ci yow. Xam nga laal na fi ku ne mujjul fenn, waaye dafa am ñi nga xamante ne boo leen laalee rek Yàlla day fay, Yàlla mooy fayu ci sensi. Fi mu toll nii ñu ngi wax mama day zib fay, Yàlla mooy fayu ci sensi. Fi mu toll nii ñu ngi wax mama day zible, mama ziblewul de, Yàlla moo ànd ak moom, Yàlla moo ko fayul.
Moo ànd ak moom.
Yàlla moo ànd ak moom, Yàlla moo ko fayu, ndax Yàlla def ne moytu leen tooñ. Te moytu nit ku ne la bàyyi naa la ak Yàlla, nga foog ne loolu lu ndaw la. Bàyyi naa la ak Yàlla dafa jara ragal, dafa jara ragal. Lii lépp moom moo ko teg, moom moo ko teg boppam ak ñàkk éducation. Yàlla bëggul kuy fëgg dënnam, Yàlla bëggul kuy néewal doole nit, Yàlla bëggul kuy toroxal nit. Waaw, moom li mu yéene woon mama fi mu toll nii loolu la Yàlla sotti ci kawam. Moo tax li naan yéene néeg la borom moo cay fanaan. Waaw, dafa def lu ñaaw, dafa def lu ñaaw mama. Waaw, fi mu toll nii nag, fi mu toll nii Sénégal moom yërmaane moo nekk ci ñoom, fàtte nañ li mu defoon mama yëpp. Fi mu toll nii ñu ngi yërëm yaayam, waaye yaayam waroon naa xam ne conséquences yi ne di mën na ko cee fekk, ndaxte nit du dóor doom làq doom. Yow sa doom dafa jotee sa beneen doomu jaamur, yow nga saaga ndey, xanaa kooku moom amul yaay, kooku moom xanaa moom yaayam baaxul. Nit da ngay seet lu rafet nga di ko def. Àdduna bi dafa jeex, àdduna bi dafa jeex. Nit da ngay xool lu rafet di ko wax. Fii loo fi am ci àdduna bi lay des, loo fi reyante di fëgg sa dënn ci àdduna bi lay des. Ëllëg ci suuf rek ngay mujjee, suuf teguwaat sa kaw. Moo tax àdduna du dara, àdduna du dara, àdduna jeex na ba pare. Waaw, lii mu def nii, yum audio yum envoyé démb lépp daf bu yàgg la ko waroon a def. Waaw, yoonu jàmm soriwul. Nit booy wër jàmm, Yàlla sottil la jàmm ba nga doyal, waaye booy wër ay, Yàlla tamit sottil la ay ba nga doyal. Ay bi mu doon wër nag moom moo ko wuy si, ndax nit boo ne ragaluma dara, man ragaluma dara, lu ma neex laay def, Yàlla tamit bés dina ñëw def lu ko neex tamit rek te doo ci man dara. Loolu moo ko dal fi mu toll nii. Ah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla teggi natt bi mu oyof ci kawam. Adji Mass moom dina tirer leçon moom ci lii moom. Waaw, démb wax na ay waxam ba mu jeex, tudd ci Adji Mass. Waaw, tudd ci turu Adji Mass.
Lu ñaaw. Lu ñaaw.
Waaw, Adji Mass beneen yoon moom dina xool bu baax lu muy def, bu génnee dina xool. Moom magum jëmm la, du xale, magum jëmm la. Man duma geeral kenn, waaw, duma xeexal kenn. Moom am na visibilité, mi ngi liggéey liggéey, mi ngi jaay jaayam, lan la du dëggal boppam taxaw. Man tamit li ngay wax, man moom loolu laay wax, duma apprenti géegu kenn, duma téyel kenn sama saak. Léegi kan moo sonn? Ay mbokkam ñooy sonn. Ay mbokkam buñ ko fekkul foofu kenn du ko fa fekk. Fi mu toll nii ñoom famille Maam Ndiaye seen bopp lañ taal. Fan yii yëpp kenn génnul, kenn waxul bañ tëjee Adji Mass, waaye comme tëyee nañ seen yaay, ñoom ñëpp ñu ngi génn di wax. Te Adji Mass lañ njëkk a téye, te moom problème bi yëpp si moom la jóge. Léegi bu génnee moom dina xool boppam nag, dina xoolaat entourage am, dina xool bu baax fu muy taxaw, dina xool fu muy teg tànkam. Yaayam tamit lii leçon la ci moom, ndax nit dafa baax ñu boo nekkul ci yoon ñu corriger la. Dëkk yoon dafa war a am ci dëkk. Yaayu Maam Ndiaye la, yaayu Maam Ndiaye la mooy kan? Bu nekkul ci yoon dañ koy teg ci yoon, dañ koy teg ci yoon, ndax dafa jàdd yoon. Il faut ñu teg ko ci yoon, wan ko ci yoon, def ko exemplaire pour keneen ku ci bëgg a def ëllëg di nga xool ne yaayu Maam Ndiaye kat ba mu defee lii dañ ko tegoon ci yoon. Yoon noonu lay doxee, waaye du yaay maa yaay diw, maa yaay diw. Maam Ndiaye mooy kan? Nit kese la, nit kese la, nit ku nekk Sénégal rek la comme ñëpp, ñëpp bëgg ko, muy def lu di jaay jaayam, ñëpp apprécier ko ci jaayam, ñëpp xam nañ ne jàmbaar la, ñëpp xam nañ ne dóor ko tuwaar la, waaye trop c'est trop. Waaw, keroog moom seytaane da ko dugg solu ko ba mu fees del, mu def lu mu warul def. Léegi seytaane te génn na nële bàyyi kook àdduna bi. Nii noonu maa ngi jéggalu bu baax nag ci kàddu yi, bu ma fi juumee wala bu ma waxee lu jàdd yoon, maa ngi jéggalu bu baax laral. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Ñëwal Jo, ñëwal.
Lalal ci loo nekk, ça va?
Ça va.
Waaw, ça va.
Soxna si, may ma tuuti ma wax, damay wàcc, dama nekk ci liggéey.
Man mi damaa nekk ci liggéey, maa la jiitu, teg maa may ma siif rek wàcc.
Waaw, bàyyi bàyyi ko mu wax Jo, bàyyi ko mu wax ba pare, bu paree nga ñëw, ñëwal.
En fait man li Fatou Kiné wax rek moom laay rejoindre et tout, parce que déjà Maam Ndiaye discours am bi ku ko dégg mooy ñi nga xamante ni da ngay def li nga def ba pare nag ba ab yoon dal ci sa kaw nga ñëw naan da ngay victimiser woo, naan Yàlla na Yàlla leer rek, Yàlla ma Yàlla fay sama xol bu rafet. Xol bu rafet moom képp ko waaye am Yàlla dina la ko fay, mais am na noo xamante ne boo ko doxalee Yàlla daf lay corriger ci saa si. Man fenn laa ko contrer mooy que ni xaawi sutura bi nga xaawi sutura doomu jàmbur ji. Wante dëgg am na yoo xamante ne nii dafay flagrant. Nit ki am na nu muy mel ci yow itu mënu koo nëbb. Maam Ndiaye bu daan wax ak maam ay ci ay kaf sax da nga gis.
Mu koy sànni ay tra, di ko sànni ay xeer, di ko gaaruwaale. Waa lu mama nëbboon ci biir da koy génn feeñal ko. Elle a toujours été comme ça. Donc du tey jii lay ñëw naan Yàlla na Yàlla sama xol bu rafet ak sama li sama lan na bàyyi di victimiser wu. Dafa amoon nag ñu nekkoon ci ginnaawam di ko jaay, di ko jaay, di ko jaay ba mu génn ba wax li muy wax ba pare. Te tey jii li mu wax noonu yëpp, c'est pas à cause de maman. Moom moo Yàlla moo ko weer ci jëmmi boppam. Ndax nit ki man lim fi ma ko meree mooy xaawi sutura. Nit du xaawi sutura moroomam. Yàlla mi moo ñu sàng ñun ñëpp malaan sutura, ndax kenn ku ci ne amaana am na loo xam te bis bu ko Yàlla xaawi woon ci yow tey jii nit ñi jéppi la ba faaw. Mais c'est pas la première fois muy def, elle a toujours été comme ça, elle a toujours été narcissique ci boppam. Loolu dafa war a nag revenir sur terre, xam ni am na ñoo xamante ne ñoo ko ëppale 100 000 te nit déggu leen ci réew mi. Milliardaires yaa ngi ci réew mi, am na ci ñoo xamante ne tey jii bu ñuy dem ay jet privé lu ne la ñuy jël, mais kenn déggu leen. Mais yow tey jii yow yaa ngi liggéey kay, yaa ngi teral sa waa kër kay, mais basta toogal sa rukk. Mais pourquoi à chaque fois elle est dans toutes les choses? Ba pare nag ñu ne kenn du wax, chaque jour muy jaay maa la gën a pànk ak maa la gën a pàngal nga. Mais tey ji mi ngi nii, yaay maam Ndiaye nag moom li ko dal mooy que ni mag da ngay def yëfu mag, da ngay xam ne mag nga wala nga xam noo def, parce que yow magum jëm nga xam te ne lenn moo la des lu nga yor sa kaala, yor sa kurus, di julli, di jàpp, di ñaanal sa doom, nga wut fooy farak di wut fooy génn. Lan lay ne ci live yi? Magum jëm, mag yu am classe, am personnalité, ñu ngi ci seen kër toog, seen doom yi di leen teral. Mais lan nga ne ci ay live, lu ne nga dugg ci, ku wax nga dugg ci, sa doom ku mu jotee nga saa ko ay nday. Mais nañ waxante dëgg, allo, yow mënoo sa doom dafa gën doomu keneen ba nga war a mën a sa doom bu ko kenn laal nga génn rek cottal ko. Nañ waxante dëgg. Tey ji nag moom maman vulgaire taxul ñu téye kenn, ñoom ñoo génn ci biir di saaga seeni saaga, di wax du n'importe quoi, ñu téye leen. Man nag Adji Mass dama koy siifal nag moom mooy man mënuma comprendre nan nga nekkee magum jëmm, ñu jur la fi ñu la war a juree. Ah, nit ki am yaay, nga am yaay, nga mu am doom, yow nga yor sa doom, ngay nekk apprenti jeeg. Nan ana jigéen nan lay maral? Parce que ku wax mu saaga la ndey, ku wax mu naan dañ lay bloqué yu kenn xamul, ànd ak seen waa tim. Waaye nag gis nga lii ni dinañ jàng. Man mosuma gis ay man nga topp sama rumu jigéen naan dama ko bëgg ak naan ay maam Ndiaye sël ak maam Ndiaye à vie. Da ngay fexe li maam Ndiaye am noonu nga jéem koo am. Ngay comme ni muy liggéey, dem Chine, dem di ñëw itu di liggéey, nga tamit nga jéem a def noonu, teral sa ndey, teral sa waa kër. Mais doo ne ci ginnaaw sa moromu jigéen naan maay apprenti jeeg bi. Waaye tey nag ñu ngi la dëj foo xamante ni tey ji apprenti mënu la faa jële, keneen ku ab cadre sax mënu la faa jële. Lii nag ça leur apprendra. Kenn tooñu fi kenn. Maman vulgaire de man wax dëgg Yàlla xaw ma ci kenn. Na génn jaay njaayam free, parce que fii nit ku ne am nga fi problème, wax ko sa xarit mu fajar la. Mais nag bu génnee xaawi ko sa parce que kooku nekku sa xarit, xarit bi mu doon woote seen diggante ak yow amul, moo tooñ, elle a fait son erreur et tout, nañ ko assumer ñoom ñoo seen groupe. Waa kay, merci beaucoup.
Ok, merci. Zo, ñëwal.
Waaw, lalal lay béggee, ça va, ci loo nekk?
Nice.
Dama yéeg pour ñaan la quoi, benn mbir, xaw ma ndax di nga ma ko may wala doo ma ko may. Xam nga maam dafa nekk sama jigéen, nekk sœur. Yow ma xam la, xam si yow jàmm ju bari. Wax dëgg Yàlla, c'est vrai que TikTok nañu xamante quoi. Tey sa life yow yaa ko moom, li la neex ngay diriger fii, kenn du la wax li ngay def ak li nga dul def. Mais en tant que frère, en tant que góor ak góor quoi, ma ñaan la si njëkk si jëmmi Seydina Muhammad. Gis nga Maam Ndiaye, genn wàll gi ñii di yéeg fii ñëpp di wax ci moom lu bon, ñoom duñu ay nit. Xam nga pourquoi? Parce que moom jigéen la comme ñoom.
Non, bul dénigrer de, bul dénigrer. Yow waxal rek sa avis te nga boy, voilà.
Ok.
Parce que waxuñu pour
Merci. Parce que boo gisee may wax lii, waxuma loo xamante ni tey dina wàcc yoon, waaye dinaa wax li nga xamante ni mooy dëgg, te Yàlla dëgg la bëgg. Jigéen la comme ñoom. Genn wàll gi ñuy wax suñ moom ñu bari defuñu moom lu mu def.
Léegi man Zo, xaaral, man question laa leen di poser.
Non.
Ndax Maam Ndiaye dafa gën Adji Mass bi nga xam ne dañ ko taf di ko saaga ndey, taf ko Taf ko 16 heures ba 5 heures du matin?
Ah. Ndax?
Ndax Maam Ndiaye da koo gën? Loolu laa bëgg a laaj, loolu laay laaj.
Maam Ndiaye ndax dafa gën Adji Mass?
Waa, xaaral, dama ne yéen pourquoi toujours ngeen bëgg a jël défense su Maam Ndiaye, alors que ki doon jël défense am mu ngi ci kaso bi, te moom démb dëgg def na ñaari sortie, dugal ko ci page am. Tuddul lu tax tuddul Adji Mass, tuddul lu takk ci Adji Mass. Kan mooy def bruit bi nii? Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi yéen lan moo tax ngeen bëgg a jël défense su maam après Adji Mass dans tout ça? Ah waaw.
Répété waat, écouteurs yi laa doon takk, nga ni?
Lan moo tax ngeen bëgg a jël Adji?
Nit nañu, kenn gënul kenn fii Sénégal, kenn gënu fi kenn ndey, kenn gënu fi kenn baay, muy Adji Mass, muy Maam Ndiaye, muy keneen. Maam Ndiaye moomul Sénégal, Adji Mass moomul Sénégal. Sénégal ku fi def lu dul yoon dañ lay teg si yoon. Waaye xam nga lan laa mënul digérer lalal?
Mooy jël ay wax yoo xamante ni baaxul, ñu koy teg ci deru doomu aadama. Dafa am ay mots yu ma dégg ñu koy wax di ko teg ci deru doomu aadama yi. Loolu c'est pas normal. Sénégal, Maam Ndiaye gënu fa kenn, mais jigéen la comme ñoom. Li ma mënul digérer mooy jigéen di taxaw di wax moroomu jigéenam lu bon. Ku nekk xam na ne Maam Ndiaye jàmbaar la, liggéeykat la. Ku nekk Sénégal xam na ko, dëgg mooy dëgg. Man boo gisee ma yéeg sa live, je te connais en tant que un homme, xam si yow lu rafet, parce que man du ma yéeg ci benn live di ñaan benn njekk, mais yow da nga dama la xam, yàgg nañu di bokk live, nga respecté ma lool, ma respecté la lool. Mais dama la koy ñaan si jëmm Seydina Muhammad. Yàlla moo ñu sàkk, ñun ñëpp ay nit nañu. Ku fi yéeg di wax, ku nekk mën na wax nag de, mais nañu wax li nga xamante ne mooy yanu maanaa, ñu bàyyi di wax yaayu jaamur lu bon, ndax kuñ fi waxal sa yaay lu bon, lalal doo kontaan. Ñun ñëpp a bëgg suñu yaay yi. Yaayu Maam Njaay juum na, def na erreur, ñëppay juum. Man damay juum, keneen ak keneen day juum, mais ku yéeg normalement waxal ni yaay Maam Njaay juum na nii ak nii, wala ñu maanu. Mais ñu si ëpp dañuy yéeg di wax loo xamante ni kuñ ko wax yaayam lalal mu bëgg xaru dee. Nañu jël seen yaay yi taaj ko si Si yow noppil, yow waxuma ak yow.
Maandu amut fii. Internet bi lañ ko fi
Noppil, lalal laay waxal, waxuma ak yow.
Eh Zo,
Ma ne doo wax ak man Ibi Ndiaye.
Mais damay wax ak lalal après yow nga jël Yow ba ngay wax sister dagguma la, man maa ngi woon si live ba ngay wax,
Maam maam dañ ko wax dëgg.
Bàyyi ko mu continuer.
man dagguma la. Lalal laa jàkkaarloo di waxal, su ma paree damay wàcc. Ku nekk am nga droit wax li ngay wax. Je assume mes responsabilités. Waxuma ak yow. Li may wax moo ma ñor, su ma wàccee après nga wax quoi. Merci. Dama ni lalal, Sénégal ku nekk na maanu ci boppam, ku nekk na focus, ku nekk na liggéey. Nañu fexe liggéey, tabax ci kër yu baax yi, fexe liggéey, ubbi seen ay place, fexe liggéey, def li nit yu baax yi di def. Ku fi juum nag Sénégal daañ la corriger. Wax nañu ba ñu tëj yaayu jaambur. Léegi xanaa kontaan nañu, loolu si soxor la bokk, ndax kuñ fi tëj sa yaay du la neex. Nañu jàpp yaayu kenn tëj ko prison léegi ñu xool. Nañu tëj yaayu kenn nga xool ndax di nga kontaan. Barki Seydina Mohamed doo kontaan. Ba pare ñu ni yaayu jaambur dañ ko war a tëj prison. Aji Maas dafa juum, ñu jàpp ko, am na lu mu def, moom tamit dafa juum. Man dégg naa rumeur yi.
Yaayu Maam Ndiaye Yaayu Maam Ndiaye moom tamit tëbuñ nii rek jàpp ko.
Man Yaayu Maam Njaay, yaayu Maam Njaay dafa juum, ñu jàpp ko.
Ñu jàpp ko.
Aji Maas dafa juum, ñu jàpp ko. Yoon liggéeyam rek lay def. Mais lalal fi may waxee, ñoom bu ñuy wax nañu wax, mais nañu bàyyi yenn yuñ siy boole. Na ku nekk wax ah, mais nañu bàyyi yuñ siy boole rek, parce que yaay jaamur la quoi. Loolu kese laay ñaan quoi. Man dama la koy ñaan yow si sa live, nañu wax lu nekk, mais nañu bàyyi bu ñu wàcc yoon. Ma ñaan la ko en tant que frère quoi. Loolu laa amoon lu may wax.
Comprendre te yow nitu nit ñi nga ni ku nekk li lay jariñ da nga koy xalaat nga dox si loolu fii ko. Te sénégalais dañuy lekkante te nii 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 am na ñoo xam bu ñu yeewoo duñu ndékki. Billaay wallaay taala yoruñu 1000 francs ñu ndékkee. Ñoo ñëw si internet bi di saaga góor ñi, di yàqu góor ñi, di wax nit ñi n'importe quoi, ay waxi nonsense. Life Adji Mass boobu noonu, man seetaan naa ko lépp, man koos naa ko ba mu jeex tak. Man dama ko fekkee. Li may wax nii participé wu ma pour nii de, dama teewlu rumus ak Adji Mass bu mu jeex tak ba ci beneen gaan bi doon jàkkaaroog Adji Mass, seetaan naa ko ba mu jeex. Yaay Maam Ndiaye Savon, soxna soosu mu toogaloon si wetam jour boobu muy def direct bi, soxna si moo ko pëtëxal. Li tax moo ko pëtëxal, soxna si moo ko dugal si nonsense yi, indiwaat ko ci game bi, mère bi tàbbi ci biir kàmb gi saaga. Mais fii lu man wóor na Yàlla, sénégalais bu taxaw saaga 18 millions sénégalais, su ma jàkkaara yow ma lekk la. Parce que mu tax man sénégalais laa, pur et sang, pur et sang, ci yaay ak ci papa ak ci maam, yaa ngi comprendre. Mais luy dañuy ubbi seen caméra yi saaga sénégalais yëpp, sénégalais yëpp seen nangam, ñii seen nangam, mais luy loolu. Mais nañ teg yar ak teggin. Ku nekk li ngay am nga may ko sa bopp, nga sóoraale sa suba, sa suba. Àdduna dafa gudd tànk, way wu rafet moo gën way wu ñaaw, ngir maanaam ëllëg doomu Adji Mass bi day màgg. Tey nan la ko booy yi di xoolee ci mbedd bi ak fa muy jàngee?
Waaw.
Te yaayam ku baax la, bonul. Adji Mass dégguñu ko ci dara lu bon. Mais ay yenn femmes yi da ngay dégg lu nekk seen, mais nañ concentré wu seen vie daal. Yaay Maam Ndiaye Savon na bàyyi jaay. Man sama yaay du jaay si internet. Bu ko defee ma billahi wallahi wa taalaay mu ngi dund. Sama yaay bu naree jaay si internet man xàcc, xalaatuma ko sama àdduna. Moo tax man du ma yéeg si réseaux sociaux yi, du ma saaga yaay kenn, du ma saaga papu kenn, du ma dugg live kenn. Man moom sa live rek laay seetaan wala live Roxu. Li tax Roxu nit ku baax la, encore une fois sénégalais yëpp maa koy seedewaat, xaw ma ko xamuma.
Lalal basang mi musuma ko gis, mais saa yu taalifee damay cons, parce que man si Europe bi laa nekk comme ñoom. Yaa ngi comprendre? Ñun suñu biir dañuy wéetalante si kaw nan, maanaam fii dañuy wéet quoi, dañuy wéet. Ñun li ngeen di dund fële seen nonsense yooyu, fii loolu amu fi. Ñun dañuy tranquilo, ñun tranquilo la ñuy dund fii. Xel yi dañ ko raxas. Moo tax man mooy seeraan Sénégal, dama xam ne da ngeen tardé. Dëgg la, da ngeen tardé, ngeen bëggoon ngeen bañ, da ngeen tardé. Parce que saa bu ngeen yeewoo yéen a ngi si nit ñi. Ñun dañuy yeewu di liggéey di am xaalis, lekkuñu CFA, euro la ñuy lekk. Nekk leen ay nit, nekkaat leen ay nit, ngeen bëggante. Bu ngeen mënul bëggante, ku ci nekk jàppal sa bopp. Loolu mooy dëgg. Ku ci nekk teel sa bopp, li nga am nga yemale ko sa bopp. Eh li ñuy ñii seen ànd bi du dëgg. Barki Alxuraan, xarit amul. La mooy xarit? Loo mës a wax nit wax nga ko keneen, kon foofu xarit amu fa. Loo xamal kii wax nga ko kee, yónnee nga kee ay audio, jox nga kële, jox nga kële. Et fii Rox rek moo fi dul per. Ñun Rox rek la ñuy topp, barki Serigne Bamba.
Man soo gisee ma follow la, yaaga naa laa follow. Soo gisee ma follow la, noo bëggee maam, waaye maam su defee lu jaarul yoon den ko wax te dee. Ñaata yoon man laa gis yaa ngi eeg si maam, ngay waxtaan ak moom, di kaf, di foo, di reetaan, waaye maam su defutee lu nekkul dëgg nañ ko wax. Fii ñëpp a juum. Maam wax na ba waxaam ba pare li mu si Aji Maas, te Aji Maas time bu dafa toog mu ne man bokk néeg laa, sëñ bi rek laay topp. Sëñ bi mu ngi nii téye ne la, sëñ bi waxul pour lan.
Dafa doy waar, dafa doy waar. Nathalie, ñëwal.
Waa Tons. Loo may?
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal Pape, ñëwal.
Maa lay siyaare.
Delloo ziar.
Naka suba si, mbaa yaa ngi ci jàmm baax?
Nice.
Waaw, man dama bëggoon participer tuuti si débat bi. Waaw, xam nga Sénégal, Tons, dafa nekk réew moo xam ne nii dafa doy waar. Te Maam Ndiaye jigéen la, Adji Mass jigéen la, ña ca des ay jigéen lañ, mais dafa am loo xam ne rafetul. Nga nit tey man su ma taxawee ne damay défendre tonton Lalal Basang, mais tonton Lalal Basang su demee ba man ma am problème, man Pape, tonton Lalal Basang maximum bu mënul ñëw sax war na mën a génnee ne ah, maa ngi masawu Pape, parce que ak acte bi ngay xool, acte bi premièrement. Xam nga sénégalais yi dañu ñemee wax acte bi ngay xool, cause bi tax Adji Mass tey, barki salaatul fatiha, képp ku mës a dem kaso nga war a jàkkaaroog procureur laa. Képp ku mës a dugg tribunal jàkkaaroog procureur, su ma diggante ak Yàlla bu amul xool li may jaayante si àdduna, Yàlla bu ma ko am. Sa rongoñ bu dee tuuruwul, bu dee lépp luñ la mës a conseillé lu baax ñëwaatul sa àdduna jour boobu noonu, xoolal ma xàcc ci lislaam pour nga xam ne àdduna képp ku la mës a conseil boo dut boo jàkkaaroog procureur, lépp luñ la mës a wax na la bàyyi, bàyyi lii, bàyyi lii, day ñëwaat sa xel. Kon ñu delloowaat xel yi tuuti si Yàlla. Nga àdduna amul solo. Gis nga lalal jigéen ñi, xam nga ban problème lañ am instant bii nii? Man boobu bu ma xoolee 2021 ba léegi dañuy wax Ousmane Sonko, Sonko, mais Ousmane Sonko, Adji Sarr, mais tamit problème mu jaaykatu diw yi rek ngay dégg boobu ba léegi. Jaaykatu diw yi comme ñoom moom réew mi te moomuñu réew mi, et ñi leen ëpp teraanga ñoo fi nekk, joxuñu kenn lekk, joxuñu kenn naan. Man gëwma jigéen buy jaamu sa moroomu jigéen. Fii ku nekk li ngay am yaa koy may sa bopp. Jigéen ñi nañ takk seen série wuti li ñuy am. Luy coogu, luy dem si moromu nit ay 10 000, ay 5000, ngay taxaw di wax ay loo xamante ne ay non-sens yoo xam ne bu ñu la ci tëjee kaso yow yaay perte, sa mbokk yi ñooy sonn, tey kenn du la défendre. Boo xoolee 18 millions d'habitants yi, xoolal ñi la ciy défendre maruñu sax 5%. Yaa ngi comprendre? Te yow nitu
Macha Allah, dëgg Yàlla amul benn problème. Xëy na seytaane moo bari doole ak seytaane moo bari doole rek ba mu juum, dafa juum rek. Maam Njaay tamit lalal ku baax la, amul benn problème. Ñoo ñaar ñëpp ñi baax lañu, seytaane moo dox seen diggante. Waaye xam nga man lan laa mënul concevoir: nga taxaw ci kaw live en tant que jigéen ku ne ñoo ñëpp xam nañ def nañ erreur. Yaay Maam Njaay warul taxaw ci kaw live di saaga lu muy tey lu ko dal nii, te pourtant doom bi wax na ko ba taay, bàyyi live ba, bàyyi live ba, ku ne gis nañ ko fi. Waaye te xëy na mënul ci ndeyam dara parce que moom moo ko jur. Waaye te bu defee erreur ba ñëpp koy wax ju ñaaw, taxaw di koy wax ju ñaaw, loolu rafetul. Kenn mënul ci bàyyi morom. Maam Njaay dëgg la, mun na wax, waaye te nit ñi nañuy xool Maam Njaay lu baax lu mu def ci àdduna.
Ñu koy taxaw ni di koy saaga nii, ñii ñëpp kenn gënu ko, ñii ñëpp kenn gënu ko, ñu koy taxaw di koy wax ci ñaaw. Loolu rafetul, loolu rafetul. Nañu xool suñu xool, nañu xool fu ñuy taxaw suñu tànk yi. Ñun ay jigéen lañu, waaye jigéen yaa ngi yàq jigéen yi. Damay gis jigéen yoo xamante ne góor yi lu ñu dul def, jigéen yi noonu lañuy def en tant que seen moroom jigéen. Te yow na la woon, yow ki ngay waxal kooku moo la gën. Man xaw ma Maam Njaay, xaw ma Aji Maas, xëy na xam naa ko ndax yor naa numéro téléphone am, dañuy wax ci WhatsApp, waaye te mësuñoo jàkkaarloo niñ wax. Waaye te nañu toog indi suñu xel xalaat, yenn yi rafetul. Ay jigéen lañu, jigéen bu nangu nañ, jigéen bu defee erreur ñu corriger ko. Ba ci man mii sama jéem bopp tey, bu ma defee erreur nañ ma corriger. Waaye te nag bu ñuy corriger nañu nangu comme kii def na erreur, waaye bu ñu taxaw di koy wax ju ñaaw, wax ju ñaaw moo rafetul, rafetul. Nañu jàppalante liggéey. Dëgg la, am na benn xale bu góor boo xam ne lu mu wax dëgg la de, nee na Sénégalais dañoo tardé. Dëgg la, dañoo tardé de. Ñun tardé nañu bu baax a baax, parce que xam nga lan moo tax tardé nañu bu baax a baax? À chaque fois dañuy xool loo xamante ne sama morom bi avancé na, du ma nangu mu raw ma. Kii ma nag moom ñoo doon foowandoo, kii am na, man awma li, du ma nangu mu raw ma. Loolu la ñu war a dindi suñu bopp. Nit ku nekk loo am yaa ko may sa bopp. Te yow lan la yow tey loo mënta am ci àdduna yaa ko mayee sa bopp. Maam Ndiaye lu mu mënta am ci àdduna moom moo ko mayee boppam. Adji Mass lu mu mënta am ci àdduna moom moo ko mayee boppam. Waaye te xëy na erreur am na, nangu nañ ko.
Moo tax ku mën a ñaanal sa bopp fii ci kaw àdduna, ngay ñaanal sa bopp, sàmm sa bopp, def lu baax, di wax lu baax, ndaxte loolu kese moo des ci àdduna bi. Àdduna bi jeex na, nit ñi dee nañ ba pare, ñëpp a dee ba pare, dañuy dox nii kese. Moo tax danga fiy wax nit dara, wax rek mu ne këlëb dee, ñu ne diwoo ko rey, fekk dee rayoo ko. Ñëpp am stress su àdduna, ñëpp am problème mu àdduna. Koo gis mi ngi ànd am lu nga xamante ne doy na ko mbubb ak tubéy, te mi ngi toog na pat ak moom, kenn xamalu ko ko. Waaw, àdduna bi dafa jeex. Moo tax def lu baax kese moo am solo. Ñu tegu ci yoon wu baax, yéenante jàmm, yéenante jàmm, tàppe xol yi, leeral xol yi. Ku nekk la sa waay la sa moroom am nga yéene ko ko, xam ne lii mooy wërsëgam, lii la ma Yàlla cëralee. Man li ma am mu ndaw mu bëri, ma xam ne lii la ma Yàlla cëralee, lii laa war a am. Li nit am nga yéene ko ko. Boo yéene nit lu baax, Yàlla lu baax rek lay defal. Waaye boo yéene nit safaan tamit, safaan woowu nga yéene nit ki mooy këpp ci yow. Yàlla bañ na nag ba booy ñaanal sa njaboot wala ngay ñaanal sa bopp, di ñaan yow kese mu jëm ci sa bopp, Yàlla du la ko may. Yàlla dafa bëgg séddale, Yàlla dafa bëgg tas, Yàlla dafa bëgg lépp looy ñaan nga ñaanal ko ñépp mu dal la. Waaye bu ne booy ñaare naan Yàlla naa am lii, Yàlla naa am lii, non non, dangay ñaanal Yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp ñu bokkoo ko. Bu dee lu baax ñun ñëpp ñu bokkoo ko. Loolu mooy àdduna, ndax àdduna amul solo, àdduna amul solo, àdduna bi jeex na, nit ñëpp a feebar di dox, nit ñëpp a feebar di dox. Liñ naan mujj jamono lañ nekk fi mu toll nii, ñu ci mujj jamono aru zaman. Li Yàlla doon wax lépp ci mujj jamono fi mu toll nii ci lañ toll, ci lañ toll de. Lépp lu Yàlla waxoon ni si mujj fi mu dina ñëw ci mujj jamono, fi mu toll nii ci loolu lañ toll. Bépp baat bu mu ci waxoon ci ñaawteef yi, ci bon bon yi, ci weerante bi, waxante lu ñaaw, fi mu toll nii ci jamono boobu lañ toll. Lu waay xamal sa morom wax ko ko, même boo ko ko waxul direct di nga ko wax keneen, fay ko xaaj naka waxal ma ko lii. Léegi ñun ci ban àdduna lañ ne, fan lañ ne? Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, aar ñëpp rek, ñu muslu ci seytaane, te xamante ne suba boo xëyee ba si ba ngay tëdd moom lu ne mën naa ñëw ci yow. Waaw, lu ne mën naa ñëw ci yow. Waaw, sàmm sa bopp, xam fu ngay taxaw, xam fi ngay teg sa tànk. Waaw, respecté doomu aadama yi. Yàlla nee na boo respecté wul nit ñi, kenn du la respecté. Waaw, da ngay respecté nit ñi, Yàlla delloo la ko. Waaw kay, ci kanam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Man daal tontoo lalal, man li ma jàng ci histoire bi, fii kenn yorul wërsëgu kenn, fii kenn dundalul kenn. Képp ku jox nit Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Mais Adji Mass mii kenn nawloowu ko, parce que à chaque fois problème yépp am, ñu ngi ko jàpp kañ xawma vendredi, samedi, dimanche, kenn génnul. Démb maire bi dem rek moom mu génn def.
Nit ñi nañu xool suñu xel, nañu xalaat xalaat fii àdduna la tey jeex. Maam Ndiaye moom mu doon def na benn lu bon, def na ñaar lu baax, def na ñaar lu baax. Ku ne gis nañ fi li gis ñu bëri, gis nañ fi lu muy defee ci live ak leneen ak leneen lu muy nëbb. Kon na tey bu mu def erreur rek ñi jël lu bon du ko koy jox, fàtte lu baax. Bu ñu def loolu. Merci beaucoup lalal. Maa ngi Adji Mass, maa ngi koy ñaan ci Yàlla. Maa ngi nii di waaj a solu ñu dem tribunal.
Maa ngi koy ñaanee ci Yàlla. Te lu ma julee ci maa ngi koy ñaan ci Yàlla bu taxawee Yàlla génne ko ci jàmm ak salaam. Te képp ku fa nekk maa ngi lay ñaan képp ku ci taxaw Yàlla la ko Yàlla ci Yàlla génne ci jàmm ak salaam. Te yaakaar naa Adji Mass bu génnee dina changer position, dina changer position. Bu ñu yàq jigéen, nañu defarante suñu biir. Ñun ñëpp jigéen lañu, ñun ñëpp ay jigéen. Góor yi ñoo ñu war a mën a yàq, ñun ñu defar suñu biir. Waaye góor yi yàquñu ñu jigéen ñi yàqante suñu biir. Ñaaw na. Maa ngi jégal bu baax a baax lalal, maa ngi si suuf di tapoter.
Waaw lalal. Meer fii jigéen kenn yàqul jigéen. Xam nga problème bi lu indi problème bi mooy ñoom problème bi ñoo ko indi ci réseaux sociaux yi ba ñëpp jot ci. Ndaxte yaay maam ñun suñu yaay kenn gisu leen ci réseau yi. Moom yaayam moo nekk ci réseau yi te li mu wax ci réseau yi la ko waxee. Nee nañ coow lu egg si digg penc mi, ci digg penc mi lañ koy fajee. Fii amul jigéen yàq jigéen, ñun ñëpp ay jigéen lañ, waaye dëgg dafa neex Yàlla. Dëgg ndax wax ju ñaaw balla bu xasee ba génn mënoo ko dugalaat. Li mu wax fii ba ilal abat, fii ba àdduna di tukki, ba doomu mama yi di nekk ay meer, wax ji heure boo ko tàppee ci internet bi danga ko fiy fekk. Waaw, moom tamit lu baax li mu def heure boo ko tàppee ci internet bi danga ko fiy fekk. Waaye dañ ne lu lépp da nit di nga def lu baax ba pare wax benn lu bon mu nëbb lépp lu baax li nga defoon. Waaw, moo tax nit booy wax dangaa war a rafetal sa kàddu, bul xool sa mer, bul xool ne dangaa mer, bul xool ne sa fugg kii maa ko ëppalee dama ko koy wan, lu ma ëppal nit wan ko ko. Àdduna demeewul noonu, àdduna demeewul noonu, ndaxte Yàlla moo njëkk a bind te yemalewul. Ñun fii Europe lañ nekk, dañ naan Yàlla lan moo, Yàlla moo njëkk ségrégation ñun ay.
Loolu Yàlla sunu boroom, ndax tey moo gënoon dee, ndax tey ñi seen ndey ñi seen yaay génn àddina gënuma leen, te sama yaay li mu dund moo gën a metti, lii ci gën a ndaw, li ci ginnaaw moo gënoon a metti, te lii ci gënoon a ndaw. Kon tey nag bu Yàlla jëlee ndogal bi teg ko ci kaw Mame Ndiaye Savon, Yàlla Mame Ndiaye Savon day nangu ndogalu Yàlla sunu boroom. Pour yéen ñi nga xam ne yéenay topp Mame Ndiaye Savon di inquiété wu li Mame Ndiaye Savon directul, di inquiété wu lu tax Mame Ndiaye Savon dugalul vidéo, damaa nekk ci sama liggéey, damaa dem jënd ci sama bagage, te sama séjour bii dama koy eggale ba mu jeex, ma ñëw dugg ci Sénégal ak ngor ak jom ak fayda ak fit. Ndax Olof Njaay nee na yoonu dëgg bu ci nit nekkee du tiit du ragal, te yoon bi ma nekk yoonu dëgg la, ndax sàccuma, fenuma, defuma lu Yàlla di tere. Damaa nekk ci sama yoon di liggéey, nekk xale, nekk soutien de famille, ñu bari yaakaar ma, ma yor ay employé ñu yaakaar ma, kon duma doon yaafuus. Li ma Yàlla teg nag dama koy tegoo te xam ni carrément dama ko mérité. Waaye bu leen fàtte ni nit du def lu baax ba pare di am lu bon. Barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Man Mame Ndiaye Savon bu dee nit ku bon laa, Yàlla ma koy Yàlla wan fii ci àddina, toroxal ma ba ma ne tot. Bu dee nit ku baax laa, Yàlla ma Yàlla baaxal ci kanam sénégalais yépp. Sama yaay nag yaay la, ndax ku nekk rek sa doom nga am, ndax damay xool bu dara xewee sama doom yi laay xalaat. Juum na, def na erreur, waaye xolu ndeye ko dab, ndax ku ci nekk rek na jël xolu ndey teg ko ci problème bi, ak ku mu doon yow, ak nan ngay réaliser, ak nan ngay def. Maa ngi jéggalu sénégalais yépp nag, di leen wax Mame Ndiaye Savon mi toog, mën nañ koo xoqatal, mën nañ ko ñoññatal, mën nañ ko sosal, mën nañ ko fenal, waaye ku koy séentu ci gaalu xaj doo ko ci mës a fekk muy lekk. Tey laa gën a doon gaynde, tey laa gën a doon femme brave, tey laa gën a doon jàmbaar, tey laa gën a takk sama sër, tey laa gën a mën a liggéey. Gis nga sama bët bi lu ma may, sama fit bi duma ko xañ. Di jéggalu sénégalais yépp li fi jot a xew, di leen baalu àq. Mënuma direct, mënuma dugal vidéo parce que damaa nekk ci samay liggéey, nekk ci samay formation bu jeex.
De parce que nit ki moom parfois damay dégg mu naan ku ma motul gaynde nawloowuma la, mais war na ne aji ne muus nga sama kanam, wasalaam.
Doy na waar. Maa nga saa ñu ubbi sa micro. Maa nga saa waxoo.
Ñu ngi ziar, waaw, ñu ngi ziar. Ñu ngi ziar. Xanaa li may jëkk a def mooy rek xam nga rek di ànd ak ñoom ci naqar wi ñu am, parce que laa yuminu ahadukum xatta yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Jullit dëgg mooy ki nga xamante ne la nga bëggal sa bopp rek nga bëggal ko sa moroom. Moo tax ci commencement bi damay compétir ci damay attesté wu ci li nga xamante ni daf leen dal ñoom ñëpp. Yéenewuma leen ko nag, mais nag sincèrement parler, dafa am benn jour ma dugg ci live maire boobu moom. Xam nga lan laa ko wax keroog? Dama ne ko maire, li Maam Ndiaye di def, dee leen jël li muy ci li mu am ci xaalis ak as néew, ngeen dem ci prison yi di fa saraxe, di fa togg di yóbbu. Wóor na Yàlla, je l'ai dit. Te donc loolu ab junju la rek, parce que xam nga koo xamante ne ni yow toujours gu jot yaa ngi ci loo xamante daf lay yóbbu prison, war nga mën a xalaat sa bopp jëm prison quoi. C'est un. Bon, beneen bi, bu dee apprenti jeeg, ñoom ñëpp ay apprenti jeeg lañ, amul exception de, ñoom ñëpp ay apprenti jeeg lañ. Seulement dañoo nekk koo xamante ni bu góorgóorlu woon tuuti rek day am ngërëmal Yàlla quoi, parce que di jë day jëf, waaye bu ci boolewoon tëj làmmiñam tuuti rek kenn du ko mës a gis, mais da ciy boole coow lu bëree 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 bëri sincèrement. Kon man loolu rek moo ma xaw a naqari ci affaire am quoi. Waaw, beneen bi mooy ngir Yàlla damay ñaan gars yi nga xamante ne dañuy. Bi mu waxee problème la ci nit ñu bëri, waxuma ci man de, parce que j'aime bien Rox man, vraiment je l'aime vraiment. Man problème bi mooy Rox moo bëri ennemi ci TikTok bi. Je dis pas ñun, nous la population lambda, waxuma ñun de, ñi nga xamante ni ñoom surtout ñi nga xam ne daf leen a dóor ba tëdd seen kaw ñoom, mais ñooñu c'est des vrais rivaux de Rox. Ñooñu tey jii bëgguñu Rox am rapport ak kenn, parce que Rox ku xaru rek da ngay dem ci Rox. Loolu laa bëgg expliquer. Te pourtant Rox ñooñu dafa am ak ñoom problème, daal di leen duma, ñooñu daal di rangé wu ci beneen côté bi xeex maam. Et je sais que ñooñu bañuñu maam, c'est ce qu'ils sont fait ñoom, loolu la ñu def. Moo tax acharnement bi dafa war a doy. Te ñoom boo constaté ñoom ko taxaw nañ de, ñoom dañoo taxaw jàpp seen jàmbur. Léegi la population lambda ñooy nekk di sànni ay jooy ak dañ bàyyi par la grâce de Dieu, nañ bàyyi ñuy liggéey, parce que ñoom bu Mame Ndiaye ñëwee, Mame Ndiaye day créer emploi yu bëree bëree bëri, parce que des milliers de personnes ñooy daje ci bâcham yi, ku nekk di jënd lu am pour dem jaaywaat ko à des prix yoo xam ne abordable. Waa xanaa loolu war na doy leçon. Waaye nañ ko may jaamu mu liggéey, te bu ñëwee mu tëj gémmiñam, parce que coow li dafa bëri. Loolu mooy problème bi. Ok la merci.
Nañ déglu Maam Ndiaye li mu.
Ndax vidéo yi gudd na. Di gërëm ñépp. Maa ngi leen di jéggalu nag ndax vidéo yi gudd na. Waaye bu leen am dara loo leen di ragal, bu leen tiit dara. Yoonu dëgg bi ma nekk, duma ci wàcc, duma génn raay bi, duma def loo xam ne dañ may xeeb. Tey internet moo ma baaxal ba ma baax. Tey internet moo tax àdduna bépp xam ma. Tey internet moo tax ñépp naw ma. Tey internet bi si lañ ma xas, si lañ ma saaga, si lañ ma wax li ma gën a naqari. Ci laa bégalee sama yaay, ci laa bégalee samay mbokk, waaye tey ci laa jooyloo sama yaay. Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, di julliwaat ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di baalu ñépp àq, di sàkku ñépp baal ma àq. Duñu doon yaafuus. Natt bu ñu Yàlla teg rek dañ koy tegoo, te natt bi dinaa ko tegoo te duma onk, duma puus, duma paas, duma ne wuy yaay yooyu, parce que Yàlla moo ma ko teg. Man nit ku baax laa, man nit gënuma ci àddina.
Waxu dof.
Nit ku baax laa, nit du ñàkk sikk, waaye nit gënuma ci àddina. Waaye yow sama boroom, maa ngi lay ñaan, bu fekkee man nit ku bon laa, Yàlla nga ma toroxal. Bu dee nit ku baax laa, Yàlla nga ma fay sama xol. Yéenewuma nit safaan. Chaque jour ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee nit ku bon laa, Yàlla nga ma ko fay. Maa ngi ñaanal sama yaay te di ko baalu àq. Maa ngi baalu àqaat sama yaay, di baalu àq samay mbokk. Bii mooy sama mujjantalu histoire fii ci TikTok. Di jéggalu ñépp, di jéggalu sénégalais yépp.
Li nga xam ne nag lañ ma teg muy toor, dinaa ko nangu, dinaa ko tegoo, waaye maa ngi jéggaluwaat sama yaay. Sama yaay, Yàlla boo am loo naqari.
Du Adji Mass nee nañ tey lay taxaw. Ba ñu jugé Adji Mass ba tëj ko ci kaso bi, di nga xam ne lépp dëgg la, yow Maam Ndiaye. Ba ñu
Yàlla na Sëriñ Fàllu Mbàkke leeral lépp. Bu dee yaa ma jur, comme ni ma ko waxee ci farataak Yàlla ak sunnus Muhammad, Yàlla na Yàlla leeral sa yoon. Ndax tey li la gën a naqari ci àddina, gëm naa ni ci man la jóge. Waaye ku gëm Yàlla nga, ndax bi ma lay jox sax Yàlla naan ma lépp ndogalu Yàlla la. Te lépp lu am nag, bu ñu yaakaar ni nit a tax, ndogalu Yàlla sunu boroom la, te Yàlla bindoon na ko avant sama judd. Ba àq bis te ndogal gi na ma. Coucou mes amours, ci lu ngeen nekk? J'espère que ni yéen ñëpp ñu ci jàmm. Maa ngi ndax nit laa, ndax nit amul lu dul ndeyam. Sa ndey bu baaxee moom nga am, sa baay bu baaxee moom nga am. Te ñeewuma kenn nag ci ndeyam, ndax sama yaay doy na ma. Di jàllale message bi képp koo xam ne sénégalais nga, di la wax ne la dogal bi wàcc sama kaw, nangu naa ko bu baax a baax a baax a baax. Te ndogal gi duma onk, duma jooy, duma puus, duma paase. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di sant samay ñaari waajur encore une fois, di gërëm sénégalais yépp nag, ñi ànd ak Maam Ndiaye ak ñi àndut ak Maam Ndiaye. Lu am rek nañ jël teg ko ci loxo Yàlla suñu boroom, ndax Yàlla nit du def lu baax mukk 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 ci àddina di am lu bon, loolu mënta nekk. Njëkk a fecc taxutu mu jéggeewu, Olof Njaay ko wax. Ndogal bi wàcc suñu kaw nag dañ koy nangu, du tax ñu doon yaafuus, du tax ñu bu rafet bii ma yor moo dugal ci lii nga xam ne tey moo andi lii lépp. Yàlla nga àtte te Yàlla lépp rafet ci darajay Seydina Muhammad. Yàlla bu ci kenn ñaaw. Baal naa ñépp àq, di sàqu yéen ñépp ngeen baal ma àq. Coucou mes amours, ci maa ngi jéggaluwaat ñépp àq, di baalu ñépp àq, tax àdduna bépp maa ngi leen di jéggalu nag, ndax vidéo yi gudd na. Waaye bu leen am dara loo leen di ragal, bu leen tiit dara. Yoonu dëgg bi ma nekk duma ci wàcc, duma génn raay bi, duma def loo xam ne dañ may xeeb. Tey internet moo ma baaxal ba ma baax, tey internet moo tax àdduna bépp xam ma, tey internet moo tax ñépp naw ma. Tey internet bi si lañ ma xas, si lañ ma saaga, si lañ ma wax li ma gën a naqari. Ci laa bégalee sama yaay, ci laa bégalee samay mbokk, waaye tey ci laa jooyloo sama yaay. Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, di julliwaat ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di baalu ñépp àq, di sàqu ñépp baal ma àq. Du ñu doon yaa foofu. Natt bu ñu Yàlla teg rek dañ koy tegoo, te natt bi dinaa ko tegoo te duma onk, duma puus, duma paas, duma ne wuy yaay yooyu, parce que Yàlla moo ma ko teg. Man nit ku baax laa, man nit gënuma ci àddina, nit ku baax laa, nit du ñàkk sikk, waaye nit gënuma ci àddina. Waaye yow sama boroom, maa ngi lay ñaan, bu fekkee man nit ku bon laa, Yàlla nga ma toroxal. Bu dee nit ku baax laa, Yàlla nga ma fay sama xol. Yéenewuma nit safaan. Chaque jour nit def ma lu ma warta def ci internet bi, su ma la yóbboo doo wax. Ma xool ci sama yërmande ak yar gi ma yar ak ni ma baaxee, ma bàyyi lépp mu seet. Lu baax li ma mës a def lépp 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 lépp, Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ma ko fay ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee nit ku bon laa, Yàlla nga ma ko fay. Maa ngi ñaanal sama yaay te di ko baalu àq. Maa ngi baalu àqaat sama yaay, di baalu àq samay mbokk. Bii mooy sama mujjantalu histoire fii ci TikTok. Di jéggalu ñépp, di jéggalu sénégalais yépp. Li nga xam ne nag lañ ma teg muy toor, dinaa ko nangu, dinaa ko tegoo. Waaye maa ngi jéggaluwaat sama yaay. Sama yaay, Yàlla boo am loo naqari, Yàlla na Sëriñ Fàllu Mbàkke leeral lépp.
Bu dee yaa ma jur, comme ni ma ko waxee ci farataak Yàlla ak sunna su Muhammad, ci laa bégalee sama yaay.
Waxu fi dara.
Ci laa bégalee samay mbokk, waaye tey ci laa jooyloo sama yaay. Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, di julliwaat ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di baalu ñëpp àq, di sàqu ñëpp baal ma àq. Duñu doon yaa foofu. Natt bu ñu Yàlla teg rek dañ koy tegoo, te natt bi dinaa ko tegoo te duma onk, duma puus, duma paas, duma ne wuy yaay yooyu, parce que Yàlla moo ma ko teg. Man nit ku baax laa, man nit gënuma ci àddina. Nit ku baax laa, nit du ñàkk sikk, waaye nit gënuma ci àddina. Waaye yow sama boroom, maa ngi lay ñaan, bu fekkee man nit ku bon laa, Yàlla nga ma toroxal. Bu dee nit ku baax laa, Yàlla nga ma fay sama xol. Yéenewuma nit safaan. Chaque jour nit def ma lu ma warta def ci internet bi, su ma la yóbboo doo wax. Ma xool ci sama yërmande ak yar giñ ma yar ak ni ma baaxee, ma bàyyi lépp mu seet. Lu baax li ma mës a def lépp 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 lépp, Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ma ko fay ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee nit ku bon laa, Yàlla nga ma ko fay. Maa ngi ñaanal sama yaay te di ko baalu àq. Maa ngi baalu àqaat sama yaay, di baalu àq samay mbokk. Bii mooy sama mujjantalu histoire fii ci TikTok. Di jéggalu ñépp, di jéggalu sénégalais yépp. Li nga xam ne nag lañ ma teg muy toor, dinaa ko nangu, dinaa ko tegoo. Waaye maa ngi jéggaluwaat sama yaay. Sama yaay, Yàlla boo am loo naqari, Yàlla na Sëriñ Fàllu Mbàkke leeral lépp. Bu dee yaa ma jur, comme ni ma ko waxee ci farataak Yàlla ak sunna su Muhammad, Yàlla na Yàlla leeral sa yoon. Ndax tey li la gën a naqari ci àddina, gëm naa ni ci man la jóge. Waaye ku gëm Yàlla nga, ndax bi ma lay jox sax yaa ngi naan ma lépp ndogalu Yàlla la. Te lépp lu am nag, bu ñu yaakaar ni nit a tax, ndogalu Yàlla sunu boroom la, te Yàlla bindoon na ko avant sama judd. Maa ngi jéggaluwaat ñépp àq, di baalu ñépp àq, di leen wax ni maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam, di baalu ñépp àq, di gërëm ñépp.
Man damaa waaru sax ci kii, barke Serigne Touba Mbacke, man moom.
Waxee ci farataak Yàlla ak sunna su Muhammad, Yàlla na Yàlla leeral sa yoon. Ndax tey li la gën a naqari ci àddina, gëm naa ni ci man la jóge. Waaye ku gëm Yàlla nga, ndax bi ma lay jox sax yaa ngi naan ma lépp ndogalu Yàlla la. Te lépp lu am nag, bu ñu yaakaar ni nit a tax, ndogalu Yàlla sunu boroom la, te Yàlla bindoon na ko avant sama judd. Maa ngi jéggaluwaat ñépp àq, di baalu ñépp àq, di leen wax ni maa ngi liggéey, maa ngi sant Yàlla, maa ngi ci jàmm.
Couteau de dos méfier dans la xawma lan de dos statut visé yu mel ne tulleeg maale ci statut yi. Ki la bëgg, ki la bañ, ki la xas ba bañ du la mës a bëgg. Wala ñu teg tonton Moussa, tonton Moussa naan paaka balay rendi, musique ba naan tën dana mu naan sa waaye koy daas jox la. Nit dina la jege loolu.
Ci Adji Mass sax, est-ce que sax am na fa? Parce que fuyete naa ba sonn, gis ma ko. Gis nga, nit boo ko bëggee danga koy fësal. Doomu aadama boo ko bëggee danga koy wan. Moom bëgg bu mu la bëgg wane ne ko tey ba ñu tëj ko. Te da daan wax Maam Ndiaye Savon lu ma ci góobe gaar ko. Lu ma ci góobe gaar ko, da daan toog di ko wax. Commentaire topp ko apprenti jeeg, mu ne leen nekkuma apprenti jeeg, bëkk néeg laa. Tey góob na gar na. Wax boobu mu doon wax lu ma ci góobe gar ko, tey góob na ko gar na ko.
Bu Yàlla dogalee ñu bàyyi ko, bu ko Yàlla tuddee ci barke Seydina Mohamed dañ koy bàyyi. Bu ko Yàlla tuddul ñu xam ne Yàlla tudd ko. Ay famem encouragé ko, jàppale ko ba mu mën am xol bu mu ko muñee. Doomam am xol bu mu ko muñee, famem am xol bu mu ko muñee. Ay nit bu foo ne benn personne, ñaari personne sax bëgg nañ ko, Yàlla may leen xol bu mu ko muñee. Ndax maam instant bi boo tëddatee nelawatoo ndax sa waajur bu jigéen la ñu tëj. Te ba ñu tëjee Adji Mass yaa ngi tëdd, yaa ngi nelaw, yaa ngi fël-fëlaale, yaa ngi sànneeku safu la. Famille Adji Mass tëdduñu nelawuñu. Parce que Olof Njaay nee na dangay yaakaar nit ku la jege moo la bëgg, te nit mun na laa sori fekk ne kooku moo la bëgg. Ki ngay yaakaar ne kooku moom mooy sa noon, kooku du sa noon. Billaay wallaay. Ki nga yaakaar ne kooku moom moo la bañ la tax, te loolu moom leer na ma naññ. Kan nañu arrêté? Modou kamay Modou kii damaa xam waaye dama leen waay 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 may la ma jàmm waay. Bu ci génnee xoolal avant bañ ne gis naa benn vidéo boo xam ne avant ñuy jàpp Adji Mass la, moom ak Fanta Mbuub ñu nekk ci oto, ñoom ñaar ñuy waxtaan, nga xoole ñoom ñaar nu ñuy foowee di waxtaan, nga xam ne ñoom ñaar kenn jàppalu si sa morom lu bon, nga xam ne ñoom ñaar seen xol yi dafa set wicc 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 wicc. Ñoom ñaar dañu gisante tey suba le lendemain bi lañ jàpp Adji Mass. Nga xam ne ñoom ñaar seen xol yi ñoo set. Kan la ñu jàpp ba ngeen kontaan noonu? Ku ñu jàpp ba ngeen kontaan, ba nga kontaan nga ne je suis très contente. Kan la ñu jàppati ba ngeen kontaan ci Yàlla? Kan lañu jàpp ba ngeen kontaan? Modou Yade, Modou Yade meen na Modou Yade jàpp nañ ko. Daa ñu jàpp Modou Yade nan lu tax nan lañ ko mën a jàpp Modou Yade? Da ngeen fàttali ko, jàppoon nañ ko fi ba tëjoon ko 2 ans, bàyyiwaat ko. Modou Yade def na 2 ans kaso ba génn. Modou Yade tëddoon na kaso ba pare, defoon na 2 ans kaso, dem na kaso ba génn di da ngeen ko fàtte. Bàyyi loolu yëgoo leen ko woon. Modou Yade def na 2 ans kaso di. Modou Yade yéen a ci topp rek di ci wax nii rek. Tëjoon nañ ko ci. Ah, dafa saaga. Fa la saaga. Waa kii du faatu.
Na fi.
Ah, ci loo nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Nam naa sama doomu ndey, nam naa la, damaa voyagé woon nag.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Billaay maa ngi ci jàmm kan.
Alhamdulilah.
Di la bëgg rek te di la kontaane.
Lay ziyaar bu baax.
Ku setul rek moo lay bañ. Barke Seydina Muhammad. Waxkatu dëgg, jëfkatu dëgg, te tiitoo ci ragaloo ci.
Yow suñu borom rek lañ lay bàyyeel sa waxu tey jii. Barke alquran ñaaw na trop. Adji Mass sama ko yërëm, yërëm naa ko. Kuy jur doom rek di nga yërëm. Dama ko yërëm na fi. Barke alquran ginnaawam gi da bàyyi na ci lu bari mu jàll ngir Maam Njaay. Man Maam Njaay dama ko bëggoon de, sama soppe la woon de, waaye jëf ji mu def démb dama ko déglu ba pare rek sama mënumaa nelawati. Man lii ñaaw na. Nit ki même bu la dee dalaa defal benn fan lu baax sax, mu ne ci ay jafe-jafe te jafe-jafe yu jóge ci yow, war ngaa mën a taxaw sax bu dee benn kàddu sax nga sànni ko ko ne ah diw kat problème yii moo tax ñu jàpp ko, waaye fu ma taxawoon ba tey maa ngi fa taxaw. Sama nit nga, sama soppe nga, sama lépp nga, dinaa ci def li ma mën. Waaye yàbbiwul sax yëy ci, yàbbiwul yëy ci. Lii ku dul ku jur doom rek, même boo dul soppe Adji Mass sax, tey war ngaa mën a nekk soppe Adji Mass, parce que lii dafa naqari xolu Sénégal yi. Metti na lii mu def. Man de bis ni ki tey, barke alxuraanu karim, je te déteste Maam Ndiaye, parce que xamalu tax man dama ko bëggoon ci loo sedd, parce que nit bu la bëggee da nga war a taxaw ne kii ba maa bëgg, te loolu la daan wax naan Adji Mass damaa bëgg. Kon tey Maam Ndiaye dugg na ci loxo yu bees, ñàkk na sénégalais yi, changé na fi mu dugg baaxul nag. Ndax keroog ba mu fi defee discours am ne diw kese moo fi sama xarit, yàq na boppam. Kooku jigu ko, mënoon naa jàpp xaritu démbam yii, kii di Fanta Mbuub, kii di Mama Vulgaire, kii di Adji Mass, Zal Mbay ak Nogoy Karaam yi. Barke alxuraan ñoo ko jikk. Bu yeboo mu toogaat réfléchir, dellu fa mu nekkoon, te moo gën ci moom, te mooy avancement am, te moo ko jig. Man nag na fi sama xol bi dafa jeex tàkk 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 tàkk. Billaahi wallaahi na fi. Yërëm naa Adji Mass. Jaboot laa damay jur, yërëm naa Adji Mass. Barke alxuraanu karim. Ndax lii ko dal nii tey mbëggeel rek moo ko yóbbee lii. Ak ñu jaay ko. Parce que tamit dëgg na fi nañu waxante dëgg, gis nga Adji Mass buggul kenn mer. Soo gisee Maam Ndiaye jote ak Mama Vulgaire, mu taxaw taxawaayu basang daal ni ah Mama Vulgaire de dama koo yërëm. Loolu faralul Mama Vulgaire, faralu ko. Mais nit ñee topp Adji Mass di ko sës si miir bi, di ko sës si miir bi ba mu wax lu mu wërta wax, te lu mu wërta wax sax xam naa waxu ko. Parce que nit ki tamit bu fekkee da ngaa bëgg sa nit bu nekk, bu ngeen àndoon ci yoon ñu koy néewal doole, di nga futteeku ba fu mu yem neex. Loolu mooy mbëggeel, moo dal Adji Mass nag. Kon yàlla mi nga xam ni mooy tege nattu, mooy teggi nattu. Lii dafa jiitu juddoom, ndax prison jombul kenn. Waaye yàlla dogal na ni dugg na fa. Yàlla miy teggi nattu bi, yàlla na ko teggil ci barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Teggil ko yaay Maam Njaay moom.
Amiin.
Teggil ko mboolem jullit mu fa nekk ci barke Seydina Muhammad. Ñaan rek moo fi des.
Amiin yaa rabbi.
Te li nga wax rek na fi, man chaque jour ma déglu la, ma ñàkk laa déglu, maa ngi ànd ak yow, parce que nitu dëgg nga. Ku lay bëgg na la bëgg ci sa jikko ji, ku lay bañ na la bañ, parce que yow da ngaa jër a bëgg, parce que da nga ñeme dëgg. Te ba ma dalee déglu internet bi ba tey, li nga fiy wax dëgg gu wér gii ngay wax, gisuma ko ko fay wax. Ndax nit ñi dañu naaféq te intérêt la ñuy ànd ak nit. Te jamono ji du jamonoy ku am ma ànd ak yow, ku ñàkk ñu néewal la doole. Du noonu. Ndax yàlla mooy séddale, mooy maye. Te am na yenn am yoo xam ne am na ñoo xam ne sax bugguñu ko. Comme boo amee da ngay néewal doole ay nit, di leen dugal ci musiba naaru laay.
Kon kenn bëggul boobu am. Def na lu ñaaw nag. Te sénégalais yi ñëpp a war a génn. Ñëpp a war a génn nag soutenir Adji Mass. Parce que lii ko Maam Ndiaye def dafa ñaaw. Ñaaw na. Ndax ba xolu yaayam ba mu déggee ni jàpp na yaayam rek xol ba jóg parce que Yàlla dafa àtte. Yàlla àtte na de.
Ñëpp dañuy yaakaar ne Yàlla àtte bu mu àtte la ci moom la ak maman vulgaire. Déedéet, Yàlla àtte bu mu àtte la ci moom la ak Adji Mass.
Déedéet, du ci maman vulgaire. Yàlla buy àtte ci ay minutes lay àtte. Barki Seydina Mohamed, àtte Yàlla moo wóor. Ndax ba mu nee càpp jàpp Adji Mass rek, moom le jour boobu rek la waroon a génn ca premier jour ba. Dafa waroon a génn. Mais Yàlla mooy programmé, mooy koo xam ne noppi na. Yàlla àtte na Maam Ndiaye ak Adji Mass. Te li nga wax rek na fi kan. Gis nga Adji Mass mii bu génnee, bu ko Yàlla génnee, na xool boppam. Fanta Mbuub nit ku set wicc la, ku baax la, ku mën a sonn ci nit nag, te ci suuf la koy def. Ndax démb bi ñu génnee, bi ñu leen génnee moo ña kii moomu càmmiñam boobu, papaam ji, ñi ngi koy laaj ana Fanta, ñun mu ni Fanta moom ma ngay lijjanti fële ca biir.
Ndeysaan, dëgg la.
Xam nga ni loolu tey Maam Ndiaye la waroon. Maam Ndiaye la waroon.
Est-ce que sax, est-ce que xam nga su maa ngi koy bamtu di ko bamtuwaat. Adji Mass bokkul famille bu pauvre.
Déedéet.
Adji Mass avant Fanta di jóg, famille am jëlal nañ ko ay avocat yu bari teg. Fanta ñëw jëlaat mu doon ay plus. Loolu maam tey mii la waroon njëkk.
Billaahi.
Waaye def ko, daf ne pat.
Pat ak waaw.
Continuer di liggéey liggéeyam, famem ne pat, continuer di liggéey liggéeyam. Loolu mu war ne Adji Mass nawlo, Mame Ndiaye Savon nawloowu la.
Ay wax la ci biir suuf,
fonk la. Dem nga def say opération, sénégalais yi ñëpp naan Adji Mass, Adji Mass, mu nekk buzz bu baax ak buzz bu bon ak looloo tax mu gën laa approché naan dama laa bëgg, dama laa bëgg, bëggu la.
Bëggu la.
Man buñ ma tëjee kaso wala sama ndey dee wala ma am naqar, gisuma la, bëggoo ma.
Bëggoo ma.
Bu may lim samay noon première dama la koy lim.
Boole.
Ci yow laa koy commencé te li ma dal tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi, yow mi yaa tax mu dal ma. Yow li ma dal tey yow tax mu dal ma. Nga ne pat pataara, mais sa waajur bu jigéen ba mu ko dalee dangaa yëg sa biir xol.
Ah, ku gis sa xam ne jooy na ba wadd. Naqar rek la nekke noonu. Ngoogu.
Gis nga Yàlla. Yàlla karim la.
Billahi karim la.
Gis nga tey famille Adji Mass lu ñuy dund ba léegi nii sax ñu ngi commencé sax di dëfal, di def, di jéem a dëfal, di jéem a dëfal. Kon yaa ngi koy sentir bu baax. Xanaa sax boo xooloon si sa tim bi, sa tim bi sax jóg nañu. Sa tim bi ba ñu jàppee Adji Mass te sa tim lañu yow de. Mame Ndiaye Savon, xale yi sa tim lañu. Xale yi sa photo lañu def. Xale yi sa tur lañu dàqantalee. Xale yi sax jóg nañu taf Adji Mass. Te yow loolu yow yaa ko waroon def. Sa tim bi yëpp gis, tim bi yëpp gis naa leen ñu jóg taf Adji Mass. Te yow loolu yaa ko waroon a def.
Conseiller bu bon la am ci suuf. Am na ku koy conseiller ku bon ci suuf. Waaye nag Yàlla baax na. Kaso moom jombul kenn.
Nga doomu aadama lu la mënti conseiller, te majeur et vacciné. Xam man kan moo ma war a conseiller dans ma vie? Sa yaay bu la jur na la mat conseil. Bul nangu mbindeef di la conseil. Mais nit da ngay mën sa nit. Mame Ndiaye Savon, Adji Mass ba mu duggee ci yow la ko sénégalais yi yëpp. Adji Mass sénégalais musu koo yab. Bokkul ci ba mi famille baw de puude.
Na fi seetlu nga dara.
Xëy tey la liggéey wàcc la xamoon.
Na fi Mame Ndiaye ñu dugal ci kii Adji Mass.
Heure bu coow. Heure bu coow ñu dugal ci Adji Mass te yoonam du ci nekk.
Ñu dugal ci Adji Mass. Te loolu Mame Ndiaye daf ko bàyyiwul xel. Même bi mu fi coowee Fanta Mbuuba ak ñoom Mbay Njaay Mestre ñooñu sax moom da doon defar lu baax.
Est-ce que yoonu Adji Mass nekk na ci woon? Yoonu Adji Mass yoonam nekku ca woon.
Nekku ci, yoonam nekku ci.
Ñu naan nit ki boo joteeg moom day dem xëcc sa nit. Looloo ko dugal ci coow ba, coow bi tamit looloo ko ci dugal. Waa léegi maam nga ne patt.
Ñaaw na de. Ñaaw na.
Waa léegi Yàlla tamit, Yàlla mi xam ne gëmmul nelawul, bëtam la yor di xool, dina la ah doomu aadama bii, doomu jàmbur bii, gore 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 ba lii dal ko.
Ah. Ah.
Yow nga ne patt, xaaral ma jël tamit li ma ko teg ma teg ko sa waajur bu jigéen nga sentir ko. Yëg nga ko de.
Waaw, moom bu fa nekkoon sax moom la ñuy jàpp, da koo xamul sax. Moom bu fa nekkoon moom la ñuy xëcc. Parce que fàtt na nit ñi ci xuloo ak weer a dej. Démb nee na bàyyi na xuloo bii mooy sama dernier xuloo. Balaa muy amati weer nga gis mu làngaat keneen.
Ah nee na bii mooy dernier xuloom. Ah démb daa xuloo.
Ah déggoo nee na bii mooy dernier coowam ci internet bi. Dootul coow pa jàppante.
Non man ba ma déggee muy def cri de cœur ci laa fël mu jàll.
Nee na de bii mooy dernier coowam.
Ci laa fël mu jàll.
Ma ne ko waxat, waxoon nga ko waxati ko. Coow ci boppam la war a bàyyi.
Xamoo moom day wër di xëcc nit ñi di bloqué.
Nit ñi sonn nañ.
Man maa dugg ci biir page am mu abonné ci man, ma abonné ci moom, ma xëcc ko ba mu ñëw ma bloqué ko. Man sama mbokk moo ma gënal ku bañ naa la. Bëgguma kenn, man sama deret laa bëgg.
Ah waaw. Waaw, loo bloqué lu mu lay wàññi yow na fi nit ñi bëgg nañ la, ñu ngi lay seetaan.
Man maa ko bloqué. Man bloqué wu ma ko, man moom bloqué wu ma de, man maa ko bloqué. Maa dàq bloqué ci TikTok bi. Man boo ma neexul, man bu ma la xoolee nii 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 rek ma gis yow loo xam ne rek bizarre na ma rek si sama xel rek dama lay bloqué. Man ba ma toogee ma ne ah maam xam naa dina génn.
Bañ a bloqué.
Ah 5 heures de temps maam génnul. Le lendemain maam génnul. Suba sa maam génnul. Ma tàppe maam Ndiaye savon mu génn ma xëcc bloqué mu tëb.
Lii bëgg foo yi
Maam Ndiaye savon sama compte yëpp mu génn ma xëcc bloqué mu tëb. Ndax ku génnul ci tàng-tàng ba bañ ba naqar jotee dal ca kaw génnul dootul génnati.
fu muy génne fu mu jëm di kee génnul.
Waaye sa waajur bu jigéen génn nga. Sa waajur
Man loolu sax man maman Vulgaire sax xol bi dara nekku ci moom la mu ñaan sax man jàpp ma ko, mais lii mu def la Yàlla ci Adji Mass.
Waaye nag moytul koo xam ne xol bi dafa jeex mu ñaan la Yàlla.
Waaw surtout nga tooñ ko nag tamit.
Ñaan bi day dal de, day nekk trop tard après. Moo tax ñu ne nit boo meree sax boo meree sax bul ñaan, da ngay calmé wu ba pare.
Déggoo li ñu wax.
Parce que ñaanu xaas boobu ngay ñaan noonu, ñaan boobu noonu day dal de, te ñaan boobu dafa garaaw.
Ñaanu ku ñu tooñ moo jërë tiit. Barke Seydina Mohamed day dal. Direct lay def. Te 2 jours la leen la wax, 2 jours ya ñëw Yàlla àtte. Loolu tam nañ ko sóoraale. Dañ ko tooñ mu jooy. Te dañ ko tooñ. Moom xam na ni sax dafa tooñ. Li tax sénégalais yi tey ñu sotoo ko nii tey di ko def li ko naqari nii, tooñ gi mu tooñ moo tax mu am lii mu am tey. Te histoire bi la nit ñi sonn na fi. Na fi coow lii nit ñi sonn nañ ci affaire coow. Nit ñi dañuy waxante lu baax, defante lu baax, yéenante jàmm. Mais lii moo dul yoon. Yor say xarit boo xuloo kii tey bu subaa nga xuloo kee, boo weeree kii bu subaa nga weer kii.
Nga weer kee bu subaa nga jubawaat moom nga weeraat keneen.
Ah boo mayee kii dara Adji Mass sax Yàlla dimbali na ko.
Subaa nga jubawaat moom nga weeraat keneen. Ah.
Comme daf ko taf rek waxul dara. Ya rab yi xiiru ko ci mu limal Adji Mass lu mu ko may ak lu mu ko defal. Comme moom ku mu may rek defal nee na may naa la lii, defal naa la lii, jox naa la lii.
Waaye bu ko bu ko bu ko mayee tamit bu ko defalee rek nañu ko wax ñun ay mboqam ñu fay ko léegi.
Ah waaw. Loolu la di. Loolu kese la de.
Foo ne daal
Comme yow koo may da nga koy lim.
bu foo ne daal koo may subaa da nga koy wax bu foo ne da ngaa may Adji Mass dans l'avenir yow booy ko waxee rek ñun takku nañu ba mel ni naanaa taxaw di la xaar ñu fay la yow loo may Adji Mass.
Loolu boobu may kenn bëggu ko. Ah vraiment.
Barke sëñ Fallou Mbàkke.
Wax dëgg Yàlla. Daal na fi kan jaaxle naa daal man daal vraiment lii naqari na ma. Man daf ma naqaree naqar dafa mel ni maa jur Adji Mass. Daf ma naqari. Barke alxuraanu karim ndax bëgg cofeel gi mu am ci xale bii. Bëgg gi mu bëgg maam Njaay mii.
Du ko bëgg bëgg
Daw ci saala yaay ndeer. Ah taxaw waaye na fi keroog bi mu toogee ci télé bi.
bëgg ko ba mu ëpp. Bëgg ko ba Sénégalais yi naan ko apprenti jeeg.
Waa loolu sax neexul jour bi mu toogee ci télé bi.
Ah waaw.
Ñu laaj ko ci maam Njaay mu ni man ku bëggul maam Njaay bëgguma la. Ma ni i kii li mu wax rëy na de.
Dëgg la barke sëñ Fallou.
Tey jii ay nooni maam Njaay buñ. Waaleykum salaam.
Billaay.
Daan na fi ci loo ne.
Waaw maa ngi lay ziar da Marco ci loo nekk yaa ngi si jàmm.
Ça va. Bilaay dama rafetlu sa live bi torop. Keroog rek maa ngi ko doon wax. Ma ne leen TikTok bi lu mu rëy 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 gisuma kenn koo xamante ni moo taf Adji Mass taxaw di wax di ko défendre ku dul Tata Nafi Kan kese laa gis mu taxaw di ko défendre. Parce que tamit lii dafa metti ngay ànd ak sa nit bëgg ko jox ko amour taxaw tuddee ko tur yu bari tey nga nekk ci waa waa ak Lala Basang, waa Lala Basang dama yéexoon a dugg ci live fam mais ba mu génnee mënoon na sax tudd tur Adji Mass wax dëgg Yàlla sute ko sax war ni ko carrément man de fa nga nekk yéenewuma la fa nga nekk.
Ak lalal basang lalal basang fan yii yëpp mu ngi koy défendre moom.
Dëgg la.
Mais lii moo lay wanal ni moom soutenir ko, yaayam la soutenir parce que yaayam moo ko ñor. Yaayam kese la wax. Lii nag tànn fi gan lii day tax day yee Adji Mass pour bu beneen yoonatee mu bàyyi di géemu géemu jàmm war a muy topp ci ginnaaw. Nag gis nga ñun ñëpp ñoo bokk dëkk Pikine. Adji Mass ñoo juddoondoo Pikine, màggandoo, yaroondoo, ñoo doon ànd ñun ñëpp ba ñu nekkee xale ba ñu doonee mag. Moom tey jii ku mu gënul gënu la ci Pikine gii mu nekk. Mu nekk nag yaayam nekkoon nit ku baax koo xamante ne tey boo doon taxaw di wax ay seede, bu ñu yéegee wax la ci yaayam da ngay tudd àddina. Moom gis nga tànn fi Adji Mass mi kenn gënu koo neex ci àddina. Tey jii bu wéetoon ak yow.
Adji Mass sama mbokk la. Daa mar ko. Adji Mass sama mbokk la, loo ci wax rek ci famille bi rek xam naa ko. Sama deret
Kon jeex na. Billaa kon jeex na. Cité 3 bee mu dëkk, ñun ñëpp Cité 3 lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee ñun ñëpp. Kon tey jii moom moo leen gën a neex 110,000 yoon tànn fi.
Xam naa loolu.
Adji Mass bu nee daar la benn xale du wax. Bu nee daar lu wax, billaahi wallaahi taala, benn xale du wax. Kenn gënul koo neex ci àddina moom Adji Mass kan mi. Bañ na ko boo yennoog moom doo ñépp suba ba ngoon jot yow doo ñépp, da ngay ree bay xalangu. Léegi nag lii dina ko yee, bu génnee na focus ci boppam. Comme yow sa mbokk la, gëm naa ne yow di nga wax, di nga waxtaan ak moom, mu focus ci boppam, liggéey liggéeyam, bàyyi di topp ci ginnaaw kenn. Parce que tamit nekkul nit ki loo defar nit ki taxaw weer ko.
Xamoo lan mooy seen problème sénégalais nit bu bëggee nit ngeen ne topp ci ginnaaw kenn, toppul ci ginnaawam. Da ko bëggoon te Yàlla tax. Ça Ginnaaw.
Da koo bëggoon moom, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaw, mais da koo bëggoon, mais sénégalais yi li ñu ko jàppee mooy moom emprunté jeeg bi ñu ko doon wax tey moo indi saagante yi ak lii fi xew yépp.
Waaw, parce que sénégalais léegi dañoo foo.
Waaw.
Sénégal léegi amitié bëgg ni te Yàlla tax amatul. Boo bëggee sa moromu góor ku ci gën a sincère keneen ki moom la ñuy wooyee apprenti jeeg.
Dëgg la.
Sincérité boobu noonu amatul.
Waaw, loolu moom dëgg la. Loolu moom dëgg la moom. Da ngay gis sax ñuy dugg di yéeg sax dañuy taxaw ne carrément xarit amatul, mais xarit am na, ñuy bëgg ñi ngi bëgg ba tey. Am na ñoo xam ne tey jii mën naa tey def nii gis nit ku mu nekk ci TikTok bi di live, man ma bëgg la te Yàlla tax, te duma xam lan moo tax nga bëgg la, ba suñuy lay wax sa lu bon sax, man sa lu bon loolu man duma ko gis, man bëggee gi nekk ci man rek laay gis ci yow. Loolu dafa am. Mais nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla fee mu nekk, Yàlla na ko fi suñu borom génne. Man loolu rek laa koy ñaanal. Rafetlu naa trop si sa live, moo tax ma ne xaaral ma yéeg rek témoin ko, ñaanal ko Yàlla. Yàlla génne ko tey bu taxawee.
Gis naa ne Gis naa ne Dior Dieye sa xarit la.
Waaw.
Gis naa loolu.
Waaw.
Gis naa ne moom ak Adji Mass jote nañ fi woon.
Dëgg la.
Te moom ba tey nanguwuloon ne nanguwul ne kan mooy xaaral daa ma xaar ma tëj sa micro nga mën a déglu lu may wax. Xaar ma tëj. Moom nanguwul ba tey ne moo tooñ Adji Mass, moo njëkk a saaga Adji Mass ba Adji Mass génn tontu ko. Coow bii nag dal Adji Mass, mu ngi ciy kontaan, di ci bége, di ci xàppi, di wax lu ko saf, di ko jëmale ci doomu jàmbur bi. Te gis naa ne yow sa nit la. Adji Mass na bàyyi Adji Mass. Adji Mass ba mu fi nekkee woon ci internet bi mu tooñoon ko, Adji Mass génn na fayu. Bu mu bàyyi Adji Mass, Adji Mass da koo bàyyi. Kon doomu jàmbur buñ ko tëjee ci kaso bi, boo ko yéenewul jàmm, bàyyi kook Yàlla. Na bàyyi doomu jàmbur bi. Bu ko bàyyiwul nag, lu mu ci bëgg nag dinaa ci dem ak moom. Parce que tey mënoo taxaw nga ne Adji Mass dafa laal samay doom, te yow yaa jël Adji Mass saaga ndayam bu sell bële, te ndayam dafa gaañu. Mu génn tontu la, ngeen jàkkaarloo, te ba nga ne ba mu génnee tontu la tuddatoo ko. Ba Adji Mass génnee tontu ko tuddatul Adji Mass. Kon du bàyyi tey ba ñu jël doomu jàmbur bu tëj ko, mu taxaw di wax ay bal di ci kontaan. Na arrêté. Dior Dieye, arrêté. Boo ko yéenewul jàmm, ñun ay mboqam yéene nañ ko jàmm.
Vraiment.
Fee mu nekk ne bu foo ne sa xol da cee bég, ñun ay mboqam suñu xol bégu ci. Yéene wuñ ko benn doomu aadama buy taxawaalu. Sa pire ethnie sax doo ko yéene kaso. Koo gën a bañ ci àdduna bi doo ko yéene kaso.
Bilaay.
Sàkkantuma koo xam ne yaa ko tooñ, tooñu la ba tey, yaa ko tooñ, yaa saaga ndayam, waaye moom ba mu génnee fayu, fayu boo daa gën a saf. Mais kon buñ ko tëjee tey, bàyyi doomu jàmbur bi.
Ci sëy ngay waxtaanee, Yàlla na la si Yàlla jàppale. Ci sa vie ngay waxtaanee, Yàlla na la si Yàlla jàppale. Waaye ñun ay mboqam nee nañu nga bàyyi doomu jàmbur bi. Moom bu génnee fee mu nekk, boo ne ko sa bët bi takk na suuf, moom boobaa man Nafi Kaan duma wax ndax jigéen nga muy jigéen. Mais instant bi moom nekk fi, da ngay bàyyi doomu jàmbur bi. Ñun ay mboqam nee nañu Dior Dieye bàyyil Adji Mass. Ñaanuñu, waxuñu la yow Dior Dieye ñaanalal Adji Mass, mais bàyyil jàmbur. Waxal si lu la neex, amuluñu importance, mais bàyyi ko.
Vraiment.
Damark comme sa xarit la noonu laa duma la ko wax ci suuf. Xamoo yor naa sa numéro téléphone, mënoon naa la woo ci suuf, waxee la ko ci suuf, ci live bi ci 800 personnes yi, fii laa la koy waxee, na arrêté. Te boobaa nag bu ma nekkee nag di dal ci Dior Dieye, sénégalais yi xam ne lii moo tax nag ma continuer nag di acharné wu si Dior Dieye, parce que bu ñu laalee sa deret, bu yàggee kii laal sa deret danga koy lijjanti mu arrêté.
Dëgg la.
Waa kay Damark, boo bëggee wax ñëwal.
Waa tànn fi moom Joor moom wax dëgg Yàlla moom ci affaire Adji Mass moom dootu ci waxati ci côté boobu noonu, parce que nit ku nekk di ngeen xuloo yéen ñaar, mais moom Dior Dieye mi wax sax Yàlla mi ñu tiim xam na ne yéenewul Adji Mass kaso bi, ndax taxaw na sama live wax ko. Dëgg la, ba ñuy soog a jàpp tëb na wax ay wax yoo xam lu ko naqari woon la. Man li may wax rek laay wax, TikTok bii jàmm rek moo fi mën a xew. Koo yéene sax di xuloog moom chaque jour, guddee bëccëg suba ak moom ngeen di daggante ay saaga ndey sax, bu nekkee ci ay jafe-jafe sax da nga war a taxaw, doo ko yéene. Doo yéene kenn lu bon. Man yéenewuma kenn lu bon, te ku may ànd tamit doo yéene kenn lu bon. Dior Dieye billaahi wallaahi taalaahi yéenewul dara Adji Mass ci lu bon, billaahi. Xañ na xolam tàngoon na, tëb na wax jour boobu, yow tamit wax nga, taalaat na laay fam, nga ne ko lii du ci wax, nañu débat, ñu nekk ci leneen, parce que man ay kaa man bokkuma ci, te man ay kaa du ma ci dugg, yow xam nga ko sax, man ay kaa sama yoon nekku ci. Mën naa cee dugg
doomu jàmbur bi rek comme sa xarit la.
Mais côté boobu moom t'inquiète pas, moom côté boobu moom du ci dugg, ñu ngi suñu ambiance, ñu ngi ci leneen. Dior Dieye moom côté Adji Mass moom wax dëgg Yàlla taxaw na ñaanal ko ci sama live ne yal na ko Yàlla génne.
Lu ma gis mu taal.
Waaw.
Di ci jubilé, di ci bég, di ci kontaan.
Non, loolu moom kii na ko, loolu moom passé na ko moom, loolu moom dootu ko defati moom, xalaatu ko sax. Loolu moom Dior Dieye génn na ci loolu wax dëgg Yàlla.
Waaw, baax na.
Man maa la ko wax.
Ñaax ko rek.
Merci beaucoup ci yéega bi nga yéega sa live. Merci waay.
Jërëjëf, nekk si jàmm baax.
Jërëjëf, waaw, merci.
Dëgg la, doomu aadama loo joteeg nit ak kaso nu mu mel, boo ko yéenee doomu aadama doo ci kontaan, doo ci bég, doo ci jubile.
Laay loolu baax na, xamoo yow fooy mujj.
Ñun dañoo xam fu ñuy mujjee suba, Yàlla rek moom moo xam fu ñuy mujjee suba.
Loolu lañ naan na fi ku nekk xare waroo ree ku ñu jam.
Maa xam, kenn daa xam fii daa jomb kenn.
Ku ne ci xare waroo ree ku ñu jam, te TikTok bi xare la. Ñu yéenante jàmm rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noppi na ngeen def, yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi fi soxna si, ñu ngi ziar.
Ça va, man moom ci politique bi laa nekk, mosuma kaay sax man barewuma lu ma ci kii. Mais affaire Adji Mass bi dafa ñor de. Adji Mass méritowul kaso de. Adji Mass du koy dugg kaso parce que def lu muy duggee kaso. Procureur na bàyyi lii muy def, topp tiktokeur yi di dugal kaso, topp jaaykat yi di dugal kaso. Am na ñeneen ñu mën a dugal kaso te dugal leen kaso. Parce que lii Adji Mass ku ko waxoon wala keneen ak keneen, yaay Maam Ndiaye wala keneen ak keneen ku leen waxoon ne leen seen àdduna di ngeen dugg kaso, duñ ko gëm. Adji Mass li mu nekk ci TikTok bi mooy kafree, da ngay gis ni léegi mënatul jaay sax, ndax ku bu dee jaay ñu ñàkk fayda ñëpp dañ koy woo di ko wax leen muy kaf ak ñoom, musu cee saaga kenn, musu cee wax ak kenn. Kon dugal kaso c'est pas normal. Ñii ay jigéen lañu, dañ leen war a yërëm, kenn war leen a dugal kaso parce que defuñu fi lu ñuy dugal kaso. Nit saaga la nga fayu. Fii kun fi saaga da ngay fayu. Am na ñoo xam ne dañ leen di saaga, am na ñoo xam ne ñoo ngi saaga ñëpp ñëpp ñëpp, te kenn defu leen dara, dañuy dugg ci histoire jàmbur saaga leen te kenn dugal leen kaso. Parce que sax yii boo ko toppee yow xanaa Sénégal yëpp ngay dugal kaso. Mais Adji Mass moom damay wax ni méritowul kaso.
Génn nañ ko génn mu dem dox soxlaam. Parce que du ñu jël ñi nga xam ne ñoom ñun ñuy bégal di jaay seen jaay. Adji Mass mënatul jaay sax ndax xale yi. Da ngay gis xale bu ko woo, am na ku ko mag bu mas woo ni ko sama doom ji def la nopp. Mais loolu nit ñi dañoo rey ba bëgg de, ñooñu ñoo nuy bëggal, nan leen bàyyi, ñooñu mérito wuñu ay kaso. Su fekkee dafa bëgg dugal kasoom, dafa am kasoom bi bëgg koo feesal, na procureur yow laay waxal. Bu fekkee da nga bëgg sa kaso bi da nga ko bëgg feesal, da ngay wuti ñoo ko ay criminel wala ay sàcc wala ay garbo wala leneen ak leneen. Mais classe su Adji Mass gi ak ñeneen ak ñeneen mérito wuñu kaso. Bàyyi jigéen ñi ngay dugal kaso, jigéen ñi rek ngay dugal kaso. Foo ko wekk? Ban dëkk la am? Ban dëkk la am? Ngay jël jigéen ñi doo yërëmoo leen. Jigéen mooy yaay, jigéen mooy sœur. Te defuñu fi lu rëy loo xam ne jar na mu leen dugal kaso. Adji Mass moom da nga ko bàyyi ci nii, di nga ko bàyyi ci nali ak keneen ak keneen, beneen jigéen boo xam ni maanaam defoo dara lu dul ay saagante. Yéen ko fi indi, saaga bi ñoo ko fi indi. Sénégal daawul saagante. Man depuis Senghor ba léegi maa ngi fi. Sénégal amul woon lii. Léegi ñu nekk toll ci jamono jooju, ku ñu saaga da ngay fay ko. Bàyyi leen ñu saagante, bu ñu sonnee dañu bàyyi. Fii da ngay gis ñu fii saagante, bu ñu sonnee da ngay gis ñu jubóowaat nekk benn. Man sax damay waar, ma ni waaye ñaan ñi li ñu saagante yëpp tey ji ñoo ngi jubóo nekk benn. Kon Adji Mass moom wax dëgg Yàlla, billahi wallahi wa taalaahi, deful loo xam ni daf ko war a jël di ko dugal ci ay kaso. Yaa ngi bëgg nag ñàkk xorom nag yow. Yaa ngi jëkk, yaa ngi bëgg ñàkk xorom, amoo too benn xorom, kenn wegatu la, kenn faaleetul kaso, kenn lijjanteetul kaso. Ndax yow génnal ci li nga nekk, nga dem seeti criminel yu bon yi fa ñu nekk, nga dugal leen kaso. Waaye jàpp ay xale yu jigéen di dugal kaso, waa ko fi saag mu dugal kaso. Ay Adji Mass, yow Adji Mass bu tëddoon ba guddi wala nit doomu aadama ku nekk Sénégal tëdd ba guddi ni Adji Mass dinañ ko dugal kaso su lu ñàkk fayda lii, du ko gëm. Ak keneen ak keneen nag, ñëpp ñu dugal kaso ay nekk ay jigéen, xëy na saagante, xëy na ngeen di histoire ba tey jii lii xew ci, ñu bàyyi leen nga dem. Ñun la woon ni la yedd la ne la ah lii bu si dugg parce que yow personnalité nga, parce que Adji Mass aussi personnalité la, nañ wax dëgg. Parce que Adji Mass tey jii ñëpp a ko xam, Sénégal yëpp daanaka 80% de la population Sénégal dañ ko xam. Ñëpp a ko xam, nga jël ko dugal ko si kaso, yow da ngay yokki noonu. Gis nga yow procureur, yow yaay yokkal ñii noonu, ñii yaa leen di yokkal noonu.
Soxna si.
Parce que
Gars yi nee nañ dafay politique de. Gars yi nee nañ ko day politique. Mais est-ce que day wax lu nekk ci xolam en tant que yaay, en tant que jigéen wala? En tant que jigéen, waaw, commentaire yi.
Non, man damay politique, man wax naa la. Man wax naa leen, déglu leen ma, nan ma déglu ñoom ñiy wax, man damay politique. Parce que dama def Amadou Ba. Kon kay xam nga ni wane naan damay politique. Mais am na yoo xam ne su ma ko gisee muy daw ci Sénégal, dama koy wax ba léegi tuddaguma fi politique.
Dëgg la.
Su ma demee ca panel politique yi damay politique ba mu saf tey, ñoom xam naan ma, ñoom sax xam nañ ñooy wax. Mais man sama problème mooy jigéen ñi muy jël di leen dugal kaso te defuñu dara. Même bu ñu defee dara, jigéen da nga koy yërëm. Xam nga ni ab saaga loolu amul benn pays ci Europe. Na fi wax ma yow, benn pays ci Europe, benn pays démocratique, benn pays bu développé.
Fii de France de gars yi de lu nekk lañuy yàq Macron fii rek.
Macron pes nañ ko fi. Macron pes nañ ko fi.
Macron lu ne lañ koy yàq de. Xale yi de lu ne la ñuy wax Macron, lu nekk.
Pes nañ ko fi. Pes nañ ko fi. Ñaar ñuy saagante, woo leen nga yedd leen comme moom kii la.
Na leen woo yedd leen rek, na leen woo yedd leen.
nit ñi leen koo xam Waa kay ni nga Aji yow personnalité nga, yow nit ñi dañ lay déglu.
bu bañ leen a tëj.
Maa ngi jëm yi muy tëj maire yi.
Bu ko defee sax ak kii ma Adji Mass dina ko fa reeloo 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 ba moom day kontaan ci Adji Mass. Tey nga jël dugal ci kaso bi, yow loo ci am? Amoon ci dara. Yow procureur, bàyyil tiktokeur yi, bàyyil nu mu tudd influenceur yi, bàyyil ñi nga xam ne dañuy daan seen doole, wutuñu ci état dara, soxla wuñ ci état dara, di daan seen doole, di jaay seen i serviette, di jaay seen lu tuuti, di dundal seen njaboot, nga jàppale leen tëj. Foo ko teg? Fan nga ko wékk? Parce que ñoo ngi Sénégal. Loolu laa bëggoon a wax na fi, mais affaire bi man daf ma naqari. Man Adji Mass moom wax dëgg Yàlla ni mu nekk si kaso bi ak keneen ak keneen nag, sama baat ca kaw.
Allo.
Waaw, ngeen baal ma, jéggal ma.
Waaw, ça va soxna si.
Ça va.
Waaw, ñi may topp rek nag ca politique bi nañ ñëw fa topp ma, maa ngay dem.
Sweet Beauté mi laay waxal, yow tu ne fais que aggraver la situation, situation bi donc ngay aggraver. Fii kenn politique bi fi, dañuy wax pour Adji Mass ñu libéré ko, mais li ngay wax.
Waaye yow man damaa politique, est-ce que yow damaa politique yow? Waa léegi dama lay laaj, man danga ma dégg ma am waa léegi dama lay laaj.
Bàyyil dàq ginnaaw, waxaale sa soxla. Fii kenn tafu fi Sonko, kenn tafu fi Diomaye, kenn tafu fi Macky Sall.
Ma ne yow faalewu ma la, lijjantiwu ma la. Ma ne ma ne yow
Adji Mass
Waa lu xew ni xaaral.
tudduma Jomaay, Tudduma Jomaay sa gat laa wax, tudduma Jomaay, tudduma kenn.
Doomu lala. Doomu lala.
Politique ma bi ma duggee.
Lu xew ni?
Politique gu ma.
Xaaral, dama tëjoon micro bi, dama jàppoon.
Topp ma ca politique ba.
La moo xew?
Ah, dugg ni ma wax.
Wax naan ma fii kenn politique fi. Yow na fi da nga dégg ma politique.
Non, politique.
Est-ce que dégg ma wax
waxul waxu politique, non.
Boo ma bëggee xoolal, boo bëggee fekk sama politique, yow yow mii di wax, fekk ma sa politique ba. Xam nga ma bu baax a baax a baax, moo tax nga ñëw topp ma fii. Fekk ma ca politique ba maa ngi.
Doomu lala, doo génn ci li nga ne. Kii waxu fi waxu politique ah.
Waxuma fi wax politique. Yow fekk ma ci politique ba. Yow da nga ma bëgg tontu, yow da nga ma bëgg tontu, fekk ma ci politique ba maa nga fa. Yow tu fi nga ne, fi nga ñëw du fii de. Man Adji Mass laay wax ni mérité wul kaso. Waaw.
Man Waaw, d'accord.
Parce que maa ngi wàcc. Ok, merci beaucoup.
D'accord. Ci Yàlla.
Yàlla mi ngi noonu.
Doomu lalal. Doomu lalal, doo génn ci li nga nekk. Ah.
Pour Adji Mass, ñun ñëpp dañoo bëgg ñu libérer Adji Mass, mais façon bi muy wax, yow xam nga ne sax kii dafay politique. Fii kenn politique fii, suñu yoon ci Diomaye, suñu yoon ci Sonko, suñu yoon ci Macky Sall ak keneen ak keneen. Na wax li ko fi indi, mais di dàq ginaar di waxaale soxlaam pour lan la? Li muy def ni day gën a aggraver situation bi. Di procureur bi muy waxal day moroomam, ñi dañoo yebaate, tàmm nañ fu ñu dem politique sax, soof nañ torop waa kër Macky Sall yi dul waay.
Ah, bul saaga, yaa ngi saaga de.
Mais nga wax moom, nga wax na défendre. Non, man duma, man je suis apolitique, na défendre Adji Mass, mais dañoo soof, fu ñu dem politique rax fa politique, fu ñu dem rax fa politique. Adji Mass bu ñu jàpp lu si yoon procureur ba mu fiy taxadu ay dañuy jàpp ñi ñu war a jàpp, jàpp ñu leen nag. Lu ci
Waaw, mais bu ko saaga tam, bu ko kii. Waaw, léegi man waxtaan bi du ma xaaral, man maa ngay coupé sax. Léegi xam nga nga ñu
Boo mënee duul, boo mënee duul.
Xaar.
Waaw, dama lay laaj, dama ne la boo mënee duul, ma diw la laalo ba nga.
Kaay leen yéen ñaar ñëpp, kaay leen. Léegi xamoon nañuy def salaam salaam, ibbil micro bi, man ma coupé sama live ba man Adji Mass Ma taal.
Salaam. Maa leen di leen ziar.
Doole ziar bu baax. Maa leen wàccee yéen ñaar ñëpp.
Thème bi moom am na solo. Man dama yéeg rek fekk kii, moo tax ma ne xaay la, xaaral ma teelu ba ñu pare. Adji Mass dañ koy wax Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi, ndax nit gënu ko. Man nag xaw ma ko dama, mais dama gis su ma wéetee dafa may stress, dama koy wër muy waxtaan di kaf di foo di ree, te mérité wul lii. Mais amaana xëy na lii moo gën ci moom. Ñun ñëpp nañ julli ñu ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla oyofal yan bi toll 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 ak képp kum fa fekk. Te tamit li nga wax tam dëgg la, nit sa nawle sax doo ko yéene kaso, waxatuma nag keneen. Te kaso jombul kenn jamono jii de. Ñun ñi nekk ci réseaux sociaux nañ def très attention, parce que da ngay faqastalu ci dara rek ñu woo la. Jombul kenn. Loolu rek laa ne woon naa yéeg sànni ci kàddu, parce que vraiment sama xol neexul fan yëpp, damay wër vidéo di ko xool, ma ne kii lan la fi def loo xamante ne war nañ ko mun a denc. Ak
Dëggal nit ñi.
Waaw, mu nekk loo
Ne leen ko ñaanal rek, heure boo leen ñu julli daal sànni leen ko ñaan.
Waaw, incha Allah. Te yow it Yàlla yokk sa mën-mën, parce que débat noble ngay def, te dama lay suivre, gis naa sa panel du déborder, du def dara. Yow mi tamit nga xool fi ngay teg sa tànk, nga éviter lu bari, macha Allah. Loolu rek laa lay ñaanal.
Jërëjëf.
Ak Fatou ñëpp nekk leen ci jàmm ju bari.
Nekk leen ci jàmm. Man maa ngay fay sax, maa ngi fay ah.
Yaa ngi fay Nafi.
Waaw, maa ngi fay comme kii bi. Gars yi ñu ngi koy soppi kay. Nekk leen ci jàmm.
Waa kay kan Yàlla yàggal la fi, wéral la.
Jërëjëf Fatou. Fatou Gueye laa sant, santuma kan.
Ah, Gueye nga sant.
Gueye laa sant Fatou, waaw.
Gueye Ndioro Basi Bàcc.
Gueye Ndioro Basi laa sant.
Waa kay Gueye.
Ah.
Amal jàmm bu baax a baax.
Xaaral ma xool Mina mi def demande, après ma coupé Mina.
Waaw, xool ko.
Waaw.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Tànna fi maa ngi lay nuyu di la ziar.
Dolli ziar bu wér waay.
Man c'est la première fois ma dugg live, musuma dugg live.
Ndeysaan.
Man Toulouse laa nekk, mais Adji Mass dafa nekk nit koo xamante ne nit ku ouverte, nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku mën nitam. Mën nitam nag moo ko yóbbee lii lépp, mais du apprenti, du question affaire apprenti jekk. Sénégal moom am na yenn yoo xamante ne dañ koy baaxloo ci nit, mais loolu baaxul. Nit dangay mën sa nit, mën ka génn di wax nag, wax ci yaayam, wax ci yaayam, di wax ci yaayam, mënoon na ci laaxaale Adji Mass. Ndax Adji Mass su demee ba nekk fee, mën naa ne moom moo tax Adji Mass dugg fii mu dugg, ndax Adji Mass fii mu dugg foofu du place am. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko fa Yàlla génnee ci daraja Seydina Muhammad, ci barke Sëñ Abdou Karim yaakaar.
Amiin, jërëjëf waay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, nekk leen ci jàmm, maa ngi coupé.
Yàlla na ci Yàlla wis ay ndox bu sedd guy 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 guy.
Jàmm xéewal.
Ndax man des fois su ma wàccee damay xool ay vidéo. Yàlla baax na, merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf. Waa yow Fatou, woo ma si ngoon nga wax ma sa problème bi fi mu toll.
Mooy problème ba nga ca waxee booba laa ca gëj a dégg dara.
Waa.